Ma toog ak maman Vulgaire, mu expliqué ma ne ma man lekkuma xaalis bi, sama jëkkër moo lekk xaalis bi. Ñu toog waxtaan en tant que sœur, ñu waxtaan, wax wax wax, ma yëkkati xaalis jox ko, ne ko defal lii, defal lii, defal lii. Li ma gën a metti man moom ak li ma gën a metti mooy moom dóor bi may dóor ci kaw sénégalais yi, ni sénégalais yi foog ne man nit ku bon laa, mel ni moom moo baax. Te heure bu amee problème man ma gar ci sama bakku. Gis nga, wax day toll foo xam ne da ngay leeral pour ñi lay bañ ñu bañ la, pour tout ñi lay bëgg. Maam Ndiaye dafa bëri wax, Maam Ndiaye bu mu tontu, Maam Ndiaye na noppi, Maam Ndiaye na garde silence am, parce que kële dafa garde silence am. Kee daf may dóor ci kaw sénégalais yi, parce que sénégalais yi xamuñu un vrai visage kooku. Rox su mu am ma ànd ak moom, ñu am problème, ma ànd ak moom. Lu dul dëgg ci àdduna du yàgg. Ma jël xaalisu natt yi di ko fay ak sama xaalis, di ko fay ak sama xaalis ba nit ñi may ko jàmm, ba muy accoucher nit ñaa ngi koy taxaw. Ku bokk ci natt bi na génn ne Maam Ndiaye dëgg lay wax. May ànd ak moom ci mettit boobu, di ànd ak moom ci mettit boobu ba Yàlla may ko. Yaay bu ma woo, bàyyi leen ma rek ma ànd ak sama conscience tranquille, bu ma kenn woo. Yaa ngi dégg Rox? Rox, yaa ngi may dégg?
Waa.
Yaa ngi may dégg? Nit ñi ñoo may woo. Parce que nit ñi booy wax dañ lay woo naan la bul dugg foofu, waxal lii, waxal lii. Déedéet, nañ ma bàyyi rek ma divertiru pour li nekk ci sama xol dañ. Bu ma kenn woo téléphone. Yaa ngi dégg? Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Zal Mbaye day ñëw di ma conseil ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma dangaa war di demee ci nit demi mesure, ndax yow nit ku baax nga, waaye chaque jour bu Yàlla sàq rek da ngay demee nit loo xam ne bu ëllëgee doo ci am jërëjëf. Léegi ñuy dawal di dawal di dawal di dawal di dawal di dawal, ngénteem jot, yëguma dara ci ngénteem. Rox su ngay ànd ak doomu aadama nga ëmb, ngay ànd ak moom mu metti loolu, moom rek nga gis. Soo amee naqar woo ko, soo feebaree woo ko, loo xew nga woo ko. Xewam xawuma ci dara, yëguma ci dara. Xam nga la laa am ci xewam? Suba dañ may tuddal, yëguma dara. Yëre yi mu solo lépp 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 yëguma ci dara. Pourtant toog naa ci internet bi di kaf wax ko, nit ñi foog ni damay fen. Ma ne leen maman de ngénteem yëguma ci dara. Maman Vulgaire, Rox yow mii sa bopp nga live, yow nga live nga ne jëkkër bu fekkee ni yow sa jëkkër dalaa bëgg na ñëw ci sa côté ci problème mu dabaay baar bi. Ma woo ko téléphone ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko damaa bëgg Cheikh Ibra na ñibbisi, parce que bu ñibbisee dina la mën a soutenir, parce que Rox ay waxam jar naa bàyyi xel. Mu ne ma Cheikh Ibra damaa bëgg mu ñibbisi waaye aw ma paas. Rox ma yëkkati 700 000 jox ko ne ko daggalal sa jëkkër paas mu ñibbisi Sénégal, mu mën a ñëw soutenir la ba nga accoucher. Rox may def lu baax yooyu yëpp aw ma jërëjëf. Donc sénégalais yi damaa bëgg ñu natt seen bopp, bu doon ñoom nan ngeen war a réaliser. Ba jëkkëram ñibbisi aw ma lu ma neex. Am ku ñëw laaj ko ne ko waaye Cheikh Ibra daal, mu ne ko man maa jaay sama seenu or jëndal ko billet. Wax jooju ñëw ci man, ma ne garaawul, dama doon def rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg Rox? Ma ñëwaat ci ngénteem, mu def ma lu ma naqari, jël leusement fësal teg ko ci sama kaw, di def lépp naan leusement ma xotti. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko sa xew danga maa nëbbatu, ñu histoire maa ngi moom, foofu la histoire yi commencé. Bugguñu sénégalais yi xam ni maa ngi moom dañoo histoire.
Ñu koy nee naa seen coow li yaa Commencé na.
Léegi maag Leusement toog waxtaan. Léegi maag Leusement toog waxtaan, parce que des sénégalais ñu ngi doon wax naan Mame Ndiaye Savon ànd ak Leusement ak maman Vulgaire la bañ, moo tax muy def yenn yi. Leusement daan ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma yow maman Vulgaire sa xarit la, bul nangu yenn yi. Ma ne ko waaye Leusement, mu ne ma ne ko dama am lu ma naqari. Mu ne ma lan ak lan moo la naqari? Ma ne ko parce que maman chaque jour dama koy jëlal défense, chaque jour damay rayante ndax moom, chaque jour maa mën ci maman, te man du ma am jërëjëf ci maman. Maman bu mettee laa koy gis, bu naqaree daf may wan ginnaaw. Leusement ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma nit nu mu ñëwee rek àndal ak moom noonu, maman ku baax la, mais xëy na bëggul nit ku ko xamal. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko pourtant yow sa xew mi nee nañ man damaa xulloo ak yow, dama soxla. Mu ne ma loolu moo gën a yokk tax ma woo la. Ma ne ko man de bi may jox maman xaalis, bi may jox maman xaalis, mu ne ma ne ko bëgguma kenn xam ko. Zal Mbaye moo ko fekke, Aji Maas, maman Nogoy Kara ak bébé Eva, te bëgguma kenn vidéo ko.
Tëjal leen ma commentaire Tëjal leen ma commentaire
Ne ma yow da ngaa jox maman Vulgaire xaalis ci sa anniversaire, si ngénteem, da ngaa jox maman Vulgaire xaalis si sa anniversaire, si xewam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma non non, c'est pas possible, loolu mënul nekk. Mais nanguwumaa leeral, nanguwumaa leeral dara. Man commentaire yi safuma, li ma bëgg a wax dama koy wax, su ma paree yéen. Loo leen mën def leen ko.
Waa léegi maam xaaral Wuyu ma, xaaral ma wax la foofu noonu. Man foofu ci boppam man ñëw nañ nàmpal ma ne ma yow maanaam seen problème foofu rek laa doon xaar nga dugg.
Parce que man xam naa ne seen problème jiitu na coowal lii. Parce que man bi ngénte li kiyee, am na ku ñëw wax ma ne, ma ne ko waa ñaar ñi, ñu ne mu ne ma yéen ñaar da ngeen am problème. Parce que dégg naa maanaam, ah, ci liñ ma wax wóoru ma nag, yow da nga koo jox 2 millions ci suuf ci ngénte li pour mu ngénte. Maman Vulgaire wi ñee ko dem ci Leusement Fësën ne ko amul lu mu ngéntee, Leusement jox ko ay tissu, yëkkati 500 000 jox ko.
Waaw kay.
Xaw ma nag.
Léegi nag wax jooju man xam nga fan laa ko yëgee. Zal Mbaye moo toog en tant que géwél di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba ñëw ba ci man ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma lii moo tax booy joxe ma ne la nga vidéo ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax dégg naa maman Vulgaire joxoo ko dara jaw ci sa xew, ci xewam, te man maa fekke, man maa ko joxe. Ma ne ko kon jarul wax. Mu ne ma waaye ki ma ko wax leeralal naa ko ba mu leer, ne ko man géwél bu gàtt bii, Maam Ndiaye yëkkati na 2 millions jox ko maman Vulgaire. Kon moom bu taxawee ne Maam Ndiaye jox ko dara, waxu dëgg. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, may ànd ak moom ci loolu, mu may gaañ, may ànd ak moom ci loolu. Man su ma génnee ma wax moom, bu fekkee man damaa jum, war na ni carrément génn di justifié wu. Pourtant vidéo boobu mu def, dañoo foog ne man dong la ko defal. Defalu ma ko man dong, man ak Leusement la ko defal. Parce que dafa génn ne lu ma waay defaloon ci sama xew, Leusement moo ko jox tisi, waaye fayut dara. Maag moom la boole vidéo boobu. Mais sénégalais yi dañoo foog ni Maam Ndiaye sax lay wax. Bu fekkee yow da ngay ànd ak nit mu di la dimbali guddi, di la dimbali bëccëg, bu ngeen amee problème yéen ñaar, war ngeen a toog ci suuf ngeen régler ko fa. Mais ngay justifié wu di génn ci internet bi, di jël nit ñi di leen dóor ci kaw sénégalais yi. Ay day mu waroon génn carrément défendre ne carrément mi sama yaay la, sama yaay dafa juum parce que waru woon saaga. Bu ko defee sénégalais kat mën a wax ni carrément kii sàmm na diggante moom ak Maam Ndiaye. Mais bu amee problème, man maa gën ci problème bi. Su ma wanee ginnaaw problème amul, daf may jam paaka ginnaaw. Dem na ba naan man dafa ma waroon tuddee doom ji, ñàkk tuddee doom ji ma ñàkk tuddee doom moo indi histoire bi. Fekk du dëgg, moom loolu la gëmloo ca këram. Fekk man loolu taxul, dama doon ko dimbali rek te Yàlla tax. Roxu dafa metti, dafa metti. Lii ku ko waxul doo gor. Sénégalais yi asarne wu leen ci man, saaga leen ma ay ndey, wax leen ma n'importe quoi, xas leen ma, waaye man nit ku baax laa au fond du cœur. Man bu ma toogee dinaa xam ni man nit ku baax laa. Nit koo xam ne bu amee problème yow yaa ci gën. Nit koo xam ne tey bu ñuy asarne wu ci internet bi man maa gën, parce que Adamo doon asarne wu ci moom naan natt bi. Pourtant natt bi moom dafa nangu ni carrément jëkkëram moom loolu la ma wax. Te bi ma taxawee di fay natt bi xaalisu jàmbur yi, carrément dafa taxaw carrément jàkkaarloog sénégalais yi, ma wax ak sénégalais. Pourtant bi ma amee problème pour lan moom mu nekk en tant que man bu amee problème ma ñëw taxaw ko, moom mu taxaw war a leeral sénégalais yi, leeral moom vrai visage am, leeralul vrai visage am.
Ubbil leen ma Commentaire yi.
Xamuñu moom ban genre jikko la. Léegi moom Mame Ndiaye moo bëri wax rek, Mame Ndiaye mooy def chaque jour, Mame Ndiaye mooy wax chaque jour, Mame Ndiaye moo nekk nit ku bon, Mame Ndiaye moom la ñuy asarne wu ci moom, Mame Ndiaye moom la ñuy toroxal, Mame Ndiaye moom la ñuy wax n'importe quoi, parce que Mame Ndiaye moo bëri wax.
Ubbil leen ma commentaire
Waaye Mame Ndiaye dafa am ay góomu xol, ndax dañ may def lu ma naqari sans ma régler ko ci suuf, ma ñëw ci kaw. Bu ko defee ñoom ñu jël ma dóor ma ci kaw sénégalais. Roxu trop c'est trop, Roxu lii dafa metti. Te amul kenn koo xam ni rek ànd naag yow ànd bu bon, amul kenn koo xam ne ànd naag yow ànd bu ñaaw. Ba ci Rama dégg ko, ñoom ñaar seen rayante maa ci nekk guddi di rek si dëkk, ndaxte li ma wax loolu la dem wax Rama dégg ko. Rama dégg ko muus ne moom xaalisam du ko dimbalee. Fanta mu muus ne xaalisam du ko dimbalee. Man ma doon waya waya bi mu utiliser ma. Bi ma utiliser nag ba nga xam ne jëkkëram ñëw na, mu sànni ma, sànni ma ba pare ma boole lu ma naqari ak lu ma neex, mu dóor ma ci kaw sénégalais. Sénégalais yi di ma 72 heures di saaga sama yaay, di saaga koo kii. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee Yàlla rek laa àndal, billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol, te Yàlla na ma Yàlla ànd ak atteeg ñi nga xam ne ñoom laa doon àndal. Ndax Fanta Mboup daf ma yay, Fanta Mboup daf ma yay, ndax Fanta chaque jour daf ma naan booy dem demel ak fugu, bu demal ak normal, bul dem ak fugu. Maam Ndiaye xuloog Fanta Mboup, jotewu ma ak Fanta dara. Moom moo ñëw wax ma ne ma dafa dem place Fanta, moo Fanta Mboup saaga ko ay nday, jote ak moom à cause de maman Vulgaire. Zal Mbaye mu ngi may déglu, mi ngi ci live bi. Xajaluma ko sama digganteeg maman Vulgaire, ndax xam na ni carrément dama koo bëgg. Kon tey bu coow amee Moom warul jël sama yaay dóor ko ci kaw sénégalais, sama sénégalais di saaga sama yaay, di acharné wu ci moom. Te moom heure bu ñu taxawee pour toroxal ko, man Mame Ndiaye Savon ma génn. Kon nag trop c'est trop. Gis nga fi mu ne nii Roxu, gat sa gat sa. Sénégalais yéen laay waxal pour ngeen dégg. Bu leen neexee ngeen supp kànja ma, bu leen neexee ngeen maafe ma, bu leen neexee ngeen 72 heures ma, waaye nit gënumaa baax. Ñi may àndal dañ may utiliser, jël samay xaalis ma bàyyi. Kenn mënul dugg fii ci live bi ne Mame Ndiaye Savon musuma lekk juróomi dërëmam. Zal Mbaye dama ko jëlale, sama doom la, mais Zal Mbaye dafa juum. Roxu, Zal Mbaye su ma ko defee lu ko naqari ak ni ma sonnee ci moom, ay mbokkam ñu ngi may déglu, duñ ma seetaan. War naa jël téléphone am woo ma, mais bu mu génn ne man diw ak diw ak diw laa yamale, diw ak diw laa yamale. Bu ma yamalee kenn, xam nga tax Zal walu maa yamalee kenn. Bi mu mettee man rek maa taxaw, ñëpp daw. Roxu, bi mu mettee ci Zal Mbaye man rek maa taxaw, ñoom ñëpp tey dañoo dawoon taxawee nee ne ñoom seen xaalis dañ koy liggéey. Man nag sama xaalis liggéeyuma ko parce que dama baax. Roxu, man nit ku baax la. Roxu, man ñi may àndal dañ may utiliser, dañ may jëf-jëf ju bon. Roxu, bu amatuma envie sax nekk ci internet bi ndax jëf ju bon jiñ may def. Roxu, ñu taxaw di asaar newu ci man. Maam Ndiaye dafa bañ mama, Maam Ndiaye dafa bon, Maam Ndiaye dafa soxor, fekk kooku du Maam Ndiaye. Roxu, tey bu ñu génnee wax ci maison joojo bi, yéen ngeen nekk sama xarit, en tant que xarit, génn leen ngeen félicité jooja, ne jooja li mu am de gëm nañ ni ñun suñu ndaanaan li dinañ ko am, ndax nit ku baax la. Lii ak lii, nit ki boo nee da ngay ànd ak moom, da ngay gar sa bakkan, ndax kooku bis bu dee taxawee mu taxaw jaay bakkanam. Roxu, sama yaay dugaluma ko ci samay diggante ak sama xarit, samay raq dugaluma sama diggante ak samay xarit, samay mbokk dugaluma leen sama diggante xarit. Waaye Roxu, man Mame Ndiaye Savon dañ maa jamate ba amatuma doole. Roxu, nit ñi dañ may utiliser. Roxu, ñii rey rek lañ ma deful. Kon tey bu ñu taxawee dóor ma ci kaw sénégalais, man gisuma acharnement yi parce que dama tukki. Mais boo gënee xool ñu tàpp Mame Ndiaye Savon naan ko li. Léegi nag tey laa bëgg acharnement yi na gën a yokku, wax ji na gën a yokku. Mais man li ma bëgg a wax ci réew mi, nit duma ko teree wax. Mais xam naa sama bopp, xam naa man maay kan, parce que dañ ma gaañ. Céeri ku ci nekk na jël problème bi def ko sa problème. Dañ ma gaañ, damaa maslaa Roxu ba mënatuma maslaa. Roxu, damaa maslaa ba mënatuma maslaa. Da ngay gis ku ñëw bëgg a ànd ak Mame Ndiaye Savon, jël kenn baare. Da ngay gis kenn ku ñëw taxaw ci kanamu Mame Ndiaye, jël keneen ki baare, ndax xam nañ ni ni may ànd ak doomu aadama nit munu ko. Damay dem ak sama nit on jusqu'au bout. Mais lan la Roxu, lan mooy problème bi? Nañ ma ne lan mooy problème bi. Roxu, ku am lu muy leeral na yéeg sa live bi ñu leeral ko pour tout.
Non, man kay déggoo li ma la expliqué. Lii nii nga def nii amul dara loo xamante ne nekk na ci, parce que nit tamit bu ngeen jotee, xam nga ñun xamuñu woon ne lii nii lépp jote ngeen ko, comprendre nga? Te ñun ñu ngi foog ne jote bi leneen ak leneen ak leneen la. Nit tamit, wax dëgg Yàlla yonent bi, boo nekkee ci say moment difficile yoo xamante ne gisoo ndey, gisoo baay, gisoo kenn, xarit nga gis. Ndax xaalis tam ku ne xam na ne maye ak waaja sangu ñooyam. Mais nag jamono ji ak ni mu dëgëre, ki mën a yëkkati ay 5 million, ay 6 million di la jox naan la fayal say bor, sa xew jot mu yëkkati 2 million jox la. Yaa ngi dégg, nga war a dem hôpital, dem accoucher ji, mu yëkkati sa 200 000 nan la demal nga def lii ak lii ak lii. Kooku mu ngi lay bàyyi xel. Ndax jamono jii xarit kese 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 nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, loolu noonu lépp. Kon nag man seen problème, wax dëgg Yàlla, kon jot na nii nga def nii. Man pour man dama koo rafetlu, parce que ñun foogoon nañ ne li mu félicité joojo looloo tax nga mer.
Roxu, sama yaay daf ma mere. Xam nga lu tax sama yaay daf ma mere? Su may ànd ak samay xarit, bu ñëwee wax ci dara, dama naan ko arrêtel yaay. Kumba Ja bu ñëwee, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, mu ne Mame Ndiaye Savon li nga war a joxe, dama naan ko arrêtel. Keneen ak keneen la même chose. Waaye Roxu, imaginel dara, Zal Mbaye ma ànd ak moom, moom naqari ñëpp bàyyi ma ak moom, ma ànd ak moom, moom xaaruma ko woon ci Mame Ndiaye Savon. Ah, da moom ñëpp laa yemale. Zal warumaa yemale kenn. Xam nga lu tax? Bi mu mettee mel nu man maa taxaw, ñoom ñëpp seetaan ma di reetaan, ñoom ñëpp di dem ay xew, ñoom ñëpp di gongo di dugal, ñoom ñëpp di ambiance di dugal. Man ma toog man seule personne di xaar ah Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Nogoy dem naa man bay ñaan liberté pour ñu bàyyi ñoom Nogoy Kara pour ma fay justice ne ma loolu du fi am. Ma dee nag ñoom. Kon tey war nañ ma fayee leneen lu dul Mame Ndiaye Savon dañ koy booleeg diw, diw lay àndal diw. Zal Mbaye warul ànd ak keneen ci àdduna def ko man ni ma def, ndax Zal dama koo fekk ci biir nit ñi, seppi ko, jël ko, san ko ba mu set, def ko, robbanti ko, boot ko.
Ànd ak moom te Yàlla rek tax. Man ñëpp buñ ma ko defoon duñ ma metti, mais Zal moo ma metti. Parce que Zal warul dund ak man loolu. Zal, li ma daj ci yow, barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu ma sangoo ba set, ma jàpp rek, ma ñaan Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla daf may àtte yow te xamoo. Parce que ñi lay jege ñooñu ñëpp ay naafiq lañ. Ba muy metti ñoom gisuma kenn, gisuma kenn Zal Bay. Te moonte tey jii Fanta Mbuub daf maa yay, man Maam Ndiaye Savon, Fanta daf maa yay.
Fanta moom yàgg naa laa wax ne la moom xarit la moom.
Fanta daf ma yay.
Fanta.
Parce que Fanta daf ma ne: Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma ni ngay demee ci problème mu jàmm bi nga ci am te lay jaral nga teg ay millions, ñii jaruñu ko, parce que boo paree doo am jërëjëf. Te tey damaa jàppoon ni Fanta mooy nit ku bon, mais donc moom mooy nit ku baax, ndax problème yi ma jotee Fanta yëpp ci xale yi la. Tax Fanta ñu ngi ànd mu rafet bay bëgg a dee. Tey Fanta mu damaa yay. Tey problème mu joojo golosine bii, immeuble bi, mais dama ko yéene, mais ñuy asaar ne ci man naan ma dangaa bon, dangaa soxor, ni nga ko félicité du noonu. Waaye yow rox su man xam nga ni au fond du cœur melu ma noonu, parce que yow bu dul dara yow yaa ma yar, ñoo dëkk.
Dëgg la.
Mais trop c'est trop. Rox su xol du oom bañ koy bës. Man bu desoon ci Adamo muy asaar wu ci man, dérangé wu ma, parce que Adamo ñoo bokkoon groupe WhatsApp te man maa nekkoon ndayam. Ñoom ñëpp bu ñu taxawee di reyanteeg Adamo, mel ni man maa doon faral Adamo, solo ko robbu avocat, ñu génne ko ci groupe bi, ma génne ko dugalaat ko. Te tey bi mu taxawee di asarne wu ci Mama Virgile, damaa sang Mama Virgile ba mu set, ne ko lii ak lii. Sénégalais xam leen ni loolu moo metti Maam Ndiaye, parce que tey roxsu ngay ànd ak ay nit, bu benn problème amee rek wala dara fay ci te internet bi rek, da ngay gis commencé ñoom ñu commencé di zibilé. Roxsu loolu neex na ci xol.
Déedéet.
Te nga ne yow da ngay ànd ak nit ki joojo ba jox génn na maison am rek, ngeen commencé zibilé di wax mel ni man damaa nekk nit ku bon wala jiwuma leen teraanga. Te ku ci nekk xol laa àndee ak yow. Ku ci nekk bu dee juróomi dërëm sax mën nga ko lekk. Te ku ci am problème, roxsu fii laa la ko waxee, barke Seydina Muhammad Rasulullah, ku ci am problème doo woo kenn, man rek ngay woo. Visage xamuñu kii lan mooy jikkoom. Mama benn jikko dafa nekk ci moom pour sénégalais xam ko, dafa mën a victimiser wu. Xam nga ni dabaay ba nga xam nga loolu. Est-ce que yaa ngi dégg? Ki nga waxal kookoo bon. Xamuñu li nga xam ne mooy vrai visage. Nañu bàyyi loolu. Maam Ndiaye Savon nii mu mel noonu la mel, amul daraay xolu kiñaan, yéenewul kenn lu bon. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, képp koo xam ne defal nga ko lu baax rek, fay na la lu bon. Rema business mii tey jii, déglu, Rema business mii tey, Rema business tey dafa ñëw diw am ku ñëw ci man ne ma diw ko dafa ameel diw xaalis.
Xam nga yow sax
Ma ñëw ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko Rema de da nga koo ameel xaalis lii ak lii. Mu ne ma ku la ko wax? Ma ne ko diw ak diw ak diw. Le jox ko xaalisam moo gën nga ko tongu histoire. Mu jël Rema business def ko noonu. Képp koo xam ne rek ameel na la wala mu lekk sa xaalis wala nga dimbali ko, su bëggee def la noonu ci kaw sénégalais yi, dala koy def par force, ndax sénégalais yi moom la ñuy àndal. Loolu moo fi jeex, loolu moo fi jeex. Nit bu la dimbalee dangaa dafa bëgg a dégg jërëjëf. Nit bu la dimbalee te Yàlla rek tax, danga koo war a baaxal ba réew mépp xam ne noo baax. Mais yow mënoo ne ci problème 24 heures, nit ki di la dimbali te du am jërëjëf. Soo paree dóor ko ci kaw Sénégal. Sénégalais yi loo leen wax baax na, bu leen paree xas leen ma, saaga leen ma, waxal leen ma lu ñaaw, jëfal leen ma lu ñaaw, mais déranger wu ma. Rox ku bëgg a yéeg yéegal ko. Maa ngi fi tey, dew ma fenn, parce que acharnement bi laa bëgg mu jeex wala ñuy continuer di acharné wu ba faw.
Waaw, tapote leen live bi. C'est que xam nga luy yow xoolal, au moins vidéo nga wax nga li nga xamante ne moom moo nekk ci yow. Te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, li nga wax nii kenn du la ko xeebal, parce que nit ku nekk li ngay dund yow yaa ko xam. Parce que wax dëgg Yàlla gisuma ne dangaa hypocrite, ndax boo nekkoon nekkoo nit ko hypocrite, li nga xamante ne moom nekk sa xol moom nga wax, moom nga wane. Ñi nee nañ live bi sax mu ngi bëggee, tapote leen. C'est que ànd moom moo garaaw. Ñoom ñooy ànd seen ànd. Ñun xamuñu, ñun li nekk ci kaw rek lañu gis. Xamuñu yéen nan ngeen ànde.
Xamuñu lan moo nekk ci suuf, parce que li ngeen ñuy wan rek ñun moom la ñuy gis. Xamuñu, mais nag wax dëgg Yàlla, ku dégg nii Maam Ndiaye di waxee, peut-être am na loo xamante ne mu ngi ci xolam, loo xam ne tey sénégalais peut-être xamuñu ko woon ak maman, parce que ñun gis nañ la ak maman, xam nañ ne maman sa xarit, yéen a ngi doon ànd ànd bu rafet. Comprendre nga maman tamit, yow it sa xarit, bu ngeen amee ay problème da ngeen di toog ngeen waxtaan, ngeen trouver terrain d'entente, parce que sénégalais yi kuñ daggal tubéy ngemb laa ngi lay xaar de. Ku ci nekk da ngay jël
Rox ba problème bi amee, man maa mujjee woo am maman Vulgaire. Bi sama yaay génnee vidéo, damaa génn wax sama yaay, woo ko téléphone, dal ci kawam, woo maman Vulgaire. Maman Vulgaire ni du ma jël. Ma woo jëkkëram, jëkkëram ne ma xaaral rek ba jot ko, dina la jot. Kon kooku bëgg na jàmm. Maman Vulgaire ne man du ma jël, ci la génnee def vidéo boobu ne képp ku ma ameel di nga ma fay. Te pourtant moom moo nekk sama digganteeg Leuzema, moom moo nekk sama digganteeg Leuzema. Leuzema jotewuma ak moom dara, te Leuzema bi ñu waxtaanee man ak moom dañoo juboo, te kàddu yu rafet la wax. Mais imagine Rox nga nekk ci ay moment difficile, nit ñi jàppale la ba nga am ba nga génn ci moment boobu, nga wan nit ñi tuun bu ñuul kukku. Ma Rox am na yenn yoo xam dafa rafetul. Ba pare bu ñuy wax ñu ne waroo leen a wax, waroo leen a def ni nga génn def victimiser wu, sénégalais yëpp ñëw dal ci kaw nit ki, di ko acharné wu ci moom, di ko saaga nday. Yow nga toog ni rien na tee say panel, yow toog say ñi nga xam ne yow ñoom ñooy sa kim di toog di direct, nga ne xamoo leen, te yow ba nga amee doom ñoom ñoo ñëw jox la sa suukar, jox la sa lépp, nga ne yow xamoo leen. Ba ci Nogay Kara, Nogay Kara moo gën a nekk nitam, mais moom bu waxee ni carrément ba problème bi amee woowuma ko pour ñu trouver terrain d'attente, mu ne moom bëggul loolu, daf may dóor ci kaw sénégalais. Rox ci nit ku la jàppale, Rox nit ku la jàppale, Rox nit ku la dimbali ba nga egsi fii.
Dëgg la nag, daa neexul te dégg tam dafa dëgg. C'est que nag kaa nag ma wax la, c'est que xam nga problème bi lan la, c'est que xam nga problème bi lan la. Maam des fois kenn du ko jox dëgg, mais gis nga lii nii muy wax tamit, dégloo leen ko xel tamit nag bu baax, parce que tamit maman tamit nañ waxante dëgg, mais dafa xaw a tàmm tamit manipuler boobu, jooy nit ñi yërëm ko, te du xam après lan moo nekk ci suuf. Problème am mook Dabaay Baar, pourtant Dabaay bi mu njëkkee wax amoon na dëgg, mais lim ne du ko jox couche yi, foofu la defee problème, te boobu ëmb na nit ñi yërëm nañ ko. Comprendre nga, nit ñi daal di ko yërëm.
Rox moo Dabaay Baar ay xaritu benn bakkan lañu, barki Seydina Muhammad, man maa la ko wax. Dabaay bi muy tëj palaasam di ko jaay.
Ñii naan ma Rox yow àtteel dëgg. Maam Ndiaye, xaaral tuuti may ma. Yéen ñi naan ma Rox àtteel dëgg, ku ma ko wax ma toj sa cottu ndey. Amut ay dëgg nangam, dëgg kese laa àtte, faruma fenn. Mais tamit Maam Ndiaye li mu wax ni dama ko koy nangul. Xaaral rek, xaaral maam, xaaral man ma organiser sama live. Yéen xamoo leen ku maanaam koo xamante ne day yuuxu di wax ci kaw, maanaam ku ne tekk tekkaaral pour lii nii mi wax li nekk ci xolam, loolu la génne wax ko. Mais léegi tam nag nangul leen ko moom nii la mel. Bu amee lu ko naqari day génn ne lii moo ma naqari ak lii ak lii. Maman Vulgaire kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lu ko neex, parce que day ñëw di jooy, def nañ ma lii, def nañ ma laa. Comprendre nga? Mais dañ ko koy nangul. Moomoo leen ndayu nit ñi, ku nekk boo paree na nga gisee nu la neexee. Mais ni mu defee nii cri de cœur am nii, wax li nga xamante ne moom moo nekk ci moom nii, dañ ko koy nangul. Ku nekk ak def nañ ma lii, def nañ ma lii, parce que bii moo nekk quatrième fois, chaque jour même chose lay def. Ñun xamuñu ko, parce que maman am na loo xamante ne mu ngi lëndëm, peut-être ñun xamuñu ko, mais au moins ñun xam nañ Maam Ndiaye, parce que maam day wax li nekk ci moom. Su meree dina ne lii la, bu xonkee dina ne lii la, bu rougee dina ne lii la. Waaye yéen ba pare ngeen ne léegi kenn du ko wax. Ku nekk mën nga xalaate nu la neexee. Man sama vision laa am, ni ma xalaatee laa waxe, te maa tay. Man faale ma ku ma taf, faale ma ku ma cottal, faale ma ku ma saaga, mais des fois dee leen nangul nit ki ni mu mel, jikkoom ak caractère, parce que moom au moins bu bonee ñëw na taxaw ne leen damaa bon, nii laa mel. Moom bu foowee ñëw na ne leen damaa foo, nii laa mel. Xaaral.
Sénégalais yi de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, man Maam Ndiaye Savon laa leen di wax, nii ma mel nit du ko dé. Ku bëgg a yéeg yéegal, ku wax ma tontu la. Te panel bu ma gis mu live wax lu mu war.
Ngeen jël ma di ma taf, te man mii ngeen di taf de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, maa leen gën yéen ñëpp, ndax man dinaa fekk fa amul dara ma def fa dara. Roxu, gis nga ma commentaire yi ngay gis yu négatif yi, seen ginnaaw téléphone yi nga xam ne ñoo ma jege la, ñoom ñooy toog di wax, ñoom ñooy toog di bind négatif, ñoom ñooy toog di dooleel faux compte. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu ñu dee woon tey, man damay ñibbisi kënjal sama billet. Kon nañu arrêté.
Waa léegi xaaral ma wax leen benn affaire. Yéen sénégalais, est-ce que yéen da ngeen a moom nit ñi? Ba tey nit ki amul droit wax cri de cœur am, parce que moom bi muy ànd ak ay xaritam, moom moo ànd ak ñoom. Bi muy ñuqe ay millions di ko jox maman Vulgaire, ñun fekke wuñ ko. Bi muy ñuqi, man sax wax dëgg Yàlla, Zal Mbaye gisuma wax dëgg Yàlla loo xamante ne wax na ko sax loo xamante ne wala kii, parce que peut-être tey jii ñëw na sama live, wax na lu rafet ci yow, mais digganteem ak maman Vulgaire ba muy yuqa ñuqe ay millions mu koy jox, yéen fekke woo leen ko.
Zal Mbaye, xam nga lan la ci am? Maam kii problème, ma ne ko dimbali naa ko. Zal Mbaye, Roxu defuma dara lu ma naqari. Zal, xam nga fan la juumee? Roxu, man su ma génnee communiqué ci li sénégalais wax ni damaa juum, Zal walul génn naan man du ma dimbali, du ma waxala teg kenn, parce que man day mel ni man Zal dama ko digal pour mu dem akaar attardé wu nit ñi war a dara tax. Man problème mu Zal Mbaye bi ñu ko tëjee prison, man du ma ci dara, mais dama ko taxawu, te moom xam na man sama jikko. Yaa ngi dégg, moom communication bi moom bi mu njëkk a génn direct boobu moo normalul, parce que warul wax loolu sama diggante ak moom. Diggante man ak moom yaay la ak doom, mooy mu am problème ma fekk si ko. Su ma amee sama organisation, ma woo ko ne ko Zal, mu ne maa, ma ne ko defeel nii, defeel nii. Su ma amee lu baax digal ko, su ma amee lenn loo xam ne lu naqari la, ma digal ko. Man ak moom amul mal entendu. Moom foofu la juumee, te bu ma waxee man loo xam ne waruma koo wax, te man ak moom am na lu ñu lien, am na lu ñu séq, daf ma war a woo téléphone ne ma lii nga wax, lii ak lii ak lii. Mais man xam nga lan moo ma metti? Sénégalais yi asarne wu ci Maam Ndiaye di ko saaga ay ndey, te ki tax ñuy asarne wu ci Maam Ndiaye, Maam Ndiaye dafa dee ndax kooku, Maam Ndiaye dafa daj lu ne ndax kooku, Maam Ndiaye dem na ba perte valeur am ndax kooku, Maam Ndiaye dem na ba rayante ak nit. Xoolal ma Rox, mbaa xam nga ne xaritam bu mës a àndal ci àdduna, suñu amee discussion, bu ma ko waxee, man maay génn live, man la ñuy saraxe, ma génn wax ay bal ba ci ay dimbali. Bu ngeen gisee sama live di ngeen ko xool, dagg-dagg yooyu njëkk ya, ma naan diw de day ànd ak diw, sonn ci moom torop, waaye maman ñi muy àndal ñëpp a am xaas, waaye kenn jàppale wu ko ci, parce que moom moo may gëmloo loolu. Ndekete ñooñu ñu ngi koy jàppale ci biir ba ci logement mi 22 millions la ko war a jox, te man musuma wax loolu, ndax logement da koo jàppale ci kaw point faible am, te man yëguma ko, waxuma ko. Bu ko defee man may asarne wu ci logement, naan logement de maman ngi sonn ci moom di ànd ak moom, maman am ay problème te dimbalewu ko dara. Après man ci suite bi laa dégg ni logement jël na ay 22 millions jox ko ko pour dimbali ko ko. Mu may dóoranteeg nit ñi naan ma carrément diw dimbaliwu ma, te gis nga li ma daj ci nit ki. Bu ko defee man ma nekk dof, génn saraxe sama bopp. Bu ko nekkee man ma nekk manquant, jug saraxe sama bopp. Bu ko defee man ma jug di reyanteel diw, te diw boobu bu dara sennee ci internet bi rek lu metti, moom day taxaw di jubilé. Man loolu moo ma metti Rox. Man fi ma sénégalais yi di xaar, man duma kooku, man duma nit ku bon, man duma nit koo xam ni damay taxaw pour ànd ak samay nit. Man su may ànd ak nit, damay dem ak moom au fond du cœur, damay dem ak yow lu ma am jël. Samay mbokk yépp loolu lañ ma meree, parce que dañuy gis may jël ay millions di ko may doomu aadama, ñu ne ma lii waroo koo def, ma mere samay mbokk. Damay ànd ak nit mu am problème, ma yëkkati ay millions jox ko, samay mbokk ne ma lii waroo koo def, ma dagg sama lien boobu ak sama fekk ma lañ ma bëggaloon Rox. Man maman lan lu ma amul, man maman lan la lan ban place la yor man bu ma yorul? Kon man lan laay bañee maman Vulgaire di taxaw di wax ci maman Vulgaire noonu? Ko li ma metti mooy maman Vulgaire moo war a bàyyi optimisé wu. Seetlu leen li ma leen wax, lu am danaan du direct, kon tam dañ ko bannir, def vidéo dugal, nit ñi jël vidéo bi asarne wu ci keneen ki mu waxal, di ko saaga ay nday, mu jël la dóor la ci kaw sénégalais. Moom dala koy wax buy ànd ak yow, su bëggee dóor la ci kaw sénégalais da lay dóor, te sénégalais ci yow la ñuy focus di la saaga ay nday. Mais loolu war a jeex rek, su waxtaan wax dëgg si la.
Waaw, man moom compte biñ bannir loolu tam xaw na bizarre ci man de. Compte am bi mu ne dañ koo bannir.
Bu problème amee rek la naan bannir. Zal Mbaye nee na nga jël ko Roxu. Bu problème amee rek Lañu Zal Mbaye nee na nga jël ko, moo woote léegi.
Ana Zal Mbaye? Loolu tam kii na de parce que tamit
Bu problème amee rek La ñuy bannir, dañ koy bannir.
Ana Zal Mbaye?
Nangoo live danaan sama compte dañ koo bannir ndax bëgg laa dóor ci kaw Sénégalais.
Xaaral tuuti maam. Côté compte bannir boobu moom, xaaral rek, côté compte bannir boobu jëlee leen ma Zal Mbaye bu ngeen ma ko gis. Ana Zal Mbaye? Côté compte mo Zal Mbaye la. Waa man kan laa yéegal nii? Dama juum, ki ma yéegal dama juum. Zal Mbaye laa doon jël de, wàccal. Ki ma jël dama juum. Léegi xaaral rek ma expliquer la. Dama ne la compte bannir boobu moom, même problème ba ngeen njëkkoo am ci la njëkkoon a teg musique gu Yeesu Christa boobu, benn musique bu yërëmtalu, mu ne compte bi dañ koo bannir. Moom kay bu fekkee problème amul. Zal Mbaye, maa ngi lay nuyu, géwél bu gàtt bi.
Maa ngi lay fay Roxu, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay nuyu. Fekkee daa muccul Roxu, xam nga damaa yëg tey ci sa live ma ne fekke muccul.
Dëgg la.
Dama ne fekke muccul, boo fekkee rek yow yaa fekkee, man maa fekke nag. Li maam di wax yëpp man mi maa ko fekke.
Ah, dangaa fekke, dëgg la.
Damaa fekke nag te kenn du kenn nettaliwu ma, lu ma fekke laay wax man. Maam Ndiaye nag, avant tout, bu fekkee sama sortie bi da nga foo ne man yow laay waxal ci diggante yaay ak doom, maa ngi lay jéggalu te Yàlla rek tax. Waaye man biir na ma ak cere jii ma tiim di ko lekk kër Ndiaye Sall, kër Pape Sall, biir na ma ne man tax man yow taxoo man may wax, ndax yow taxoo man ma dem police. Maam Ndiaye, yow taxoo man ma dem police, kon yow taxoo man may wax. Sénégalais yi nag boo waxee sa wax teg ko, dañuy jël photo jàng bu tab ca foog ne moom ngay waxal. Waaye yow Maam Ndiaye, yow man su ma la santul gërëmu ma la, aw ma lu ma la xasee yow. Te sànq sa laay dama dégg nga ne Zal Mbaye nga waat ci sa bakkanu doom, jarul waat maam. Man xamaluma la lu ma la waxal ci àdduna ba nga koy waat, xamaluma la ko, ndax man bi ma lay xam maa ngi la fekk ngay sëy ak ama Koddu ci farata Yàlla sunna si Muhammad di boot sëñ Fàllu, ci laa la xam. Kon xamaluma la dara lu ñàkk fayda. Dama la koy ñaan te Yàlla tax, bul waatati ci sama diggante ak yow ne Zal Mbaye bu fekkee daf maa xamal dara. Sénégal dañ naan Zal Mbaye daf la xamal, man xamaluma la lu toll ni tarafatal ay ni ci lu ñàkk fayda, xamaluma la ko ba man la koo waxal. Sama génn barki démb nag coow dafa am ma génn, waaye yow taxoo man may wax, ndax yow sama ndey nga. Yow maam, man sama ndey nga, danga maa fekkoon ca kaso ba, fekkoon ma foo xam ne tey jii sama mag yi ma bokkan ndey baa sax fekkuñu ma fa, te yow taxoo man ma am problème. Yow bu li ma ko wax Roxu sànq, nee naa ko Roxu, mu ne ma ne ko maam bu fekkoon ne ay million mooy tax man du ma dugg kaso, mu leer ma ne man xam naa ne maam ay million mu teg ko ci table ba tax du ma dugg kaso bi. Te yow da nga sonn ci sama kaso bi te taxoo ma dugg kaso bi. Bu fekkee ne da nga yaakaar ne man bi ma génnee barki démb yow laay waxal, maa ngi lay jéggulu sama diggante ak yow, ndax maa ngi lay am naa man droit. Kon bu fekkee man maa la tooñ man, te man biir na ma biir Yàlla ne yow xam nga sama jikko, man yow taxoo man may wax. Te bu fekkee da nga yaakaar ne yow yaa tax man may wax, maa ngi lay jéggalu, dootul amati.
Zal Mbaye nag yaa gore nag.
Waaye man yow taxoo man ma parler, taxoo ma samp sama live, taxoo ma ne man dootuma géralati kenn, dootuma xeexle kenn ndax kaso bee. Yow maam, loolu boo ko déggee sa war ngaa xam ne yow moo wax jooju, ndax yow taxoo ma dem kaso. Yow du yow yaa tax man ma dem kaso. Roxu nag lenn laay leeral, lenn rek laay leeral, ndax nee naa fekkee moom dafa muccul. Man maam Ndiaye li muy wax nii ak ay dëgg. Man mama Birguet dañu koy ngénte, mu woo ma ne ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma ñëwal ñu waxtaan. Ma dem pala, ma dem kër maam mama Birguet, maam Ndiaye fekk ma fa, ànd ak Aji Maas, ànd ak bébé Eva, ànd sax ak Nogay Kara, ma ànd ak Papa Sall. Mu fekk ma, ma toog fa, fekk fa avant maam di ñëw, logement personne laa fekk ca kër maam mama Birguet. Ma ne ko man damaa xiif, logement jënd ginaar ñëw indil ma yàpp bu bari. Ma lekk ba suur. Maam Ndiaye tombeeg logement di ñibbi, maam Ndiaye yegg si ànd ak bébé Eva, ànd ak Aji Maas. Maam ne ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma li may jox mama de yow fekkee sax moo la ci boole, waaye konoon sax du ma la ko wax. Ku dee ak sa bàmmeel, man maam gënalu ma, Yàlla rek ma gënal. Mama gënalu ma, Yàlla rek moo tax may wax. Birguet bëgguma ku ko filmer. Danga naa ma Zal kañ dem ma joxe, mu ne ma waaye mama mii man ndawtalu ma ko, dama koy jàppale, te nit boo koy jàppale danga koy teel a dimbali. Man mii maa ko fekke. Mu yëkkati 2 million de, mu yëkkati 2 million daal di jox mama Birguet.
Xaalis bi ñaata la, Zal?
Ma maam Ndiaye yëkkati 2 millions. Pour vous dire sénégalais, pour vous dire man 2 millions yooyu ñu jox mama Birguet, man ci la mama Birguet jox ma 150 000, ma xotti la sama jëkkër ñawal ko. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Bu baax.
Mama Birguet bi ko maam joxee 2 millions yi, maa ngi taxaw guddi googu.
Mama Vulgaire korog dafa wax ci Maam Ndiaye ba bënn ay bëtam jooy, ma jooy ba dagg. Ab aji maasa nga fa, bébé baa nga fa, papa Sall sama rakka nga fa. Mama Vulgaire wax ci diggante mag Maam Ndiaye fi mu jaar ak Maam Ndiaye 2 millions yi. Mama Vulgaire jooy ci ba ñanda xiti génn, man ma jooy ci ba sama maam mujj gi. Maam mën naa laa wax li mu waxoon maam, li mu wax mama Vulgaire na ko dimbale ma balaa sa meret bee yëg fii, bul jooy.
Ndeysaan.
Bul jooy, sa meret bi balaa moo yëg. Ma yëkkati 2 millions jox ko maam. Lu mu ma ci àddina maa ko joxel, te keroog moo ko joxal boppam mama Vulgaire ci xaalisam, bëggul ku ko filmer. Tànk ak tànk, loxo ak loxo, mu jox ko mama Vulgaire. Mama Vulgaire tëqat ma ànd ak man ba ci néeg bi, yëkkati 150 000, dama Zal Mbaye, ma ne ko amu ne ma xotti la sama jëkkër, jox sa téer mu ñawal ko ci 150, ci 2 millions yooyu. Man maam mii parfois day am naqadi, mu ñëw, bu ma ñëwee mu tegal ma, ma ne ko man sama yoon nekku ci maam Ndiaye, ndax yow lu la waay def dina la ko defaat, sama yoon nekku sa diggante kenn. Dafa waxoon Diggante mag diggante mag mama Vulgaire dugaluma ci.
Léegi Zal, damaa bëgg nga développé. Zal, Zal, damaa bëgg man nga développé bi ñu nee xew mi Maam Ndiaye joxewul dara, yow yaa ci tontu.
Waa déglu ma rek. Xew bi bañ ne joxewuñ, maam Ndiaye joxewu dara, ma ne man mii maam Ndiaye joxewu dara. Am ku ne ma daal, ma ne ko ah, mu ne ma maam Ndiaye ñaata la joxe ci xew mi? Ma ne ko maam joxe na 2 millions. Ñu ne ma kooku ne ma daal loolu mënul nekk, maam joxewul fukki dërëm, ndax damaa laaj borom xew bi maam ñaata la la jox, mu ne ko joxuma nii la dalasi. Man maa ko fekk, ma ne ko sama bakkanu ndey, sama ndey nga àllaaxira tëdd, bu fekkee maam yëkkatiwul 2 millions jox mama Vulgaire, li may ut sama àddina yàlla bu ma ko yàlla may. Mama
Waaw, mais tamit moom waa Zal Mbaye, doguma la, mais tamit mama Vulgaire bu fekkee moom moo def loolu, mama kon gorewul, parce que nit tam du la defal teraanga nga dem ci keneen nga naan ko diw joxuma dara, mais loolu baaxul.
Xale bu jigéen bi ma ne ko mama Vulgaire de, mama Vulgaire maam do may ma rek, dama ne ko maam jox na ko 2 millions.
Xale bu jigéen bi nee na mënu gëm loolu.
Xale bu jigéen boobu
Da doon dox sama digganteeg moom pour man ak moom ñu jotee, pour moom ma koy dimbali, xale bu jigéen bi di ko dimbali. Man loolu moo ma metti. Ba pare sénégalais yi xamuñu lu xew, jël lépp di ko asaar ne ci man.
Logement la.
Yow déglu ma, xale bu jigéen bi mu ne ma Zal Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma man munu maa gëm ne maam jox na mama Vulgaire fukki dërëm. Ma ne ko maam moo jox mama Vulgaire 2 millions. Man mi maa ko fekkee, ndax su ma ko fekkee wutoon amaana sax tey jii man su ma fekkee wutoon mbaa xam ne mama maam 2 millions mi day niil, xam ngeen lool. Man su ma fekkee wutoon 2 millions yi, maam 2 millions yi amaana day wax ba suba nit ñi duñ gëm ne jox na ko 2 millions. Te man kenn jaralu ma fen, man maam jaralu ma fen, mama Vulgaire jaralu ma fen. 2 millions yi keroog bi mu ko koy jox, man mii maa toog ca saalam boobu, mu diqat ci 150 000 jox ma, ne ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma demal nga jëndal sama jëkkër jeesneer bu weex ñaŋal ko ko.
Dégg nga lii.
Man mi maa ko fekkee, mu jox ma 20 fanweeri junni, 150 000, ma jëm xottil jëkkëram jeesneer, ñawal ko jeesneer ba. Xale bu jigéen bi xew mi passé, xale bu jigéen bi ne ma Zal Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma nga ne maam jox na mama Vulgaire, ma ne ko maam jox na mama Vulgaire, maa ko fekkee. Maam jox na mama Vulgaire, nga ne mu ne ma loolu mënul nekk. Ma ne ko ak sama bakkanu ndey ba tëdd àllaaxira, bu fekkee maam joxul mama Vulgaire 2 millions, li may ut sama àddina yàlla naa gën a yées li sama yaay jur, yàlla naa ci gën a yées.
Léegi xaaral Zal Mbaye, may ma foofu. Zal Mbaye, xaaral, may ma.
Ñëwal.
Man su ma comprendre bu baax, Maam Ndiaye dafa jox mama Vulgaire 2 millions, ndawtal ko ko. Mama Vulgaire wëlbatiku dem ci Leuzema Fashion ne maam joxu ko dara ci xew mi.
Mama déglu ma, maam ndawtalu ko.
Parce que
maam déglu ma rek, maam ndawtalu ko, ndax maam bu ko doon ndawtal.
Waa Zal, doo ko déglu ma daaneel, xaaral.
Waaw, may ma rek ma ñëw foofu noonu, da nga yeggali. Maam ndawtalul mama Vulgaire. Maam bi muy joxe xaalis bi moo jox, moo jël parole boppam, te maam musul wax loo xam ne parole boppam la. Bu waxee danaa ma Zal loo def baax na, waxal ma. Maam ne ma Zal Mbaye, ma ne ko ah, mu ne ma aji maasa gi toog, mu ne ma Zal Mbaye, man mama Vulgaire ndawtalu ma ko, dama koy jàppale, te nit boo koy jàppale da nga koy teel a jàppale. 4 jours avant xew mi, 4 jours avant xew mi, te maam tey jii amaana tey jii.
Waaw, léegi Zal Mbaye, doo ma may ma expliquer la tuuti.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xaar, xoolal, dama lay expliquer. Xam nga man taaluma laay expliquer. Man ñëw nañ ci man comme man toppkatu kaalaa. Man bi xewu mama Vulgaire bi passé, wax nañ ma ñoom ñaar seen problème bi ñu am, parce que nit ñi dañ doon wax ci xew mi ne Mame Ndiaye ak Leuzema Fashion neexoowuñu ci xew mi, dafa mel ne am na luñ jote, genre truc yooyu. Man maanaam comme li nga wax, Mame Ndiaye dafa yëkkati 2 millions francs CFA. Xaaral daal, da nga am bruit fi nga nekk, dafa am bruit te fi mu toll ñuy déglu, xaw ma Mame Ndiaye moom moo am bruit.
Non, man awma bruit.
Waa léegi Mame Ndiaye dafa yëkkati 2 millions dimbalee ko xaritam mama Vulgaire. Léegi bi mu ko dimbalee, mama Vulgaire dafa dem ci Leuzema Fashion ne ko Mame Ndiaye dimbaleew ko dara ci xew mi, pour Leuzema joxaat ko. Leuzema yëkkati ay tissu jox ko Teg ci 100 000 joxaat ko pour ngénte li, parce que Leuzema dafa jàpp ne mama kenn dimbalew ko ci xew mi. Léegi yow Zal, ci nga wiññeekoo nga dem ci Leuzema Fashion ne ko Mame Ndiaye joxe na 2 millions, kooku mu daal di choqué wu. Loolu noonu yow ngay expliquer Zal wala.
Zal Mbaye, da ngay expliquer lan moo waral Leuzema Fashion wax ni carrément damaa jox Maman Vulgaire 2 millions.
Zal Mbaye, doo sa micro.
Coow li foofu la commencé, pour sénégalais xam coow li fan la nekk ak coow li fan la commencé.
Yéen ñi naan discret, xaaral tuuti ma may la. Yéen ñi naan discret, nit gënu leen a naafiq. Waa nit tey di nga joxe sa teraanga lu tolloog ci 2 millions, ñu di ko niilal naan kenn joxewu teraanga àdduna ba te fii képp ko joxe sa teraanga bëgg nga nit ñi xam ko. Yéen ñi sax bu ngeen demee xew da ngeen di bàyyi ba géwél yi toog ba ñëpp toog, ngeen ne diw jox naa ko 1 million, teg naa ci jaaro or, teg naa ci lii ak lii. Léegi moom 2 millions am yi mu joxe ngeen bëgg ñu dem niilal ko, ngeen ne loolu noonu raison la. Yéen nag naa féq ngeen nag, àtte leen dëgg. Waa léegi sa xarit dina xew, nga yëkkati sa 2 million nga jox ko, mu dem ci nit ne mi yow joxoo ko dara. Xool leen ko tey yéen, maanaam ci seen bopp ngeen jël ngeen nekk place am. Man faraluma Mame Ndiaye, faraluma Maman Vulgaire, parce que bu ñuy àndaat man duma ko yëg, mais damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Man sama yoon nekkul ci ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a ma tiim. Mame Ndiaye ngi nii, duñ déggante téléphone, sama live laay taal, bu ma gisee dara ci toile bi ma wax. Te sànq damaa yem ci live am, looloo tax ma taal. Waa léegi tey nit di nga yëkkati sa xaalis nga dimbalee ko sa xarit, mu wiññeeku defe neen na yow joxoo ko dërëm, parce que boobu man maanaam man su ma déggee dëgg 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 dëgg, maanaam Maman Vulgaire dafa bëgg a ŋarale fépp. Mais nit tam booy ŋarale fépp tamit, bu la sa nawle defalee teraanga, yow loolu sax waroon ngaa toog ci ngénte li. Man tey jii su ma amoon sama xew, sama xarit ñëw jox ma 2 millions, képp ku ñëw ci xew mi di nga xam ne sama xarit jox na ma 2 millions. Dinaa jël micro territoire fu ma toog dinaa ne sama xarit bi de keroog bi ma xewee yëkkati na 2 millions jox ma, parce que loolu culture la Sénégal. Yéen ñii naan sutura yëpp kenn amu ci sutura, parce que bu ngeen di ndawtal da ngeen di ànd ak seen géwél, bu ngeen di yebbi da ngeen di ànd ak seen géwél, ngeen dem toog ci digg géew bi, plus de 100 personnes taxaw, nga toog ne joxe naa 1 million, teg naa ci bàgg or, teg naa ci basan. Kon nag tey bu leen ñëw fii naan ay sutura ak nangam sangam, parce que yéen ñi di ko wax kenn amu ci sutura. Àtte leen dëgg rek, ñu wax dëgg rek te Yàlla tax. Lii laa amoon ci lu may leeral. Zal Mbaye, ubbil sa micro te nga continuer.
Du rox su amul. Xam nga li may wax yëpp dama ko fekkee, ndax man bu ma fekkee wutoon du ma wax, du ma yëg sax ci live bi, waaye lu ma fekkee laay nettali. Loo xam ne man mi maa ko fekkee, loolu laay nettali. Mama maam ne ma Zal, ma ne ko ah, mu ne ma mama bii dimbaliwu ma ko, ndawtalu ma ko, dama koy jàppale. Man wax ji man mi maa ko joxaat maam, ndax lu tax ma ko joxaat ko maam mooy dama dégg ñu ne ma Zal Mbaye Mama Vulgaire, kon maam jox na Mama Vulgaire xaalis. Ma ne leen jox na ko xaalis. Xale bu jigéen bi ne ma Zal Mbaye, ma ne ko ah, mu ne mënumaa gëm loolu, mënumaa gëm ne maam jox na Mama Vulgaire xaalis. Ma ne ko maam joxul Mama Vulgaire xaalis, 2 millions la ko jox, 2 millions la ko jox, man mi maa ko fekkee. Xale bu jigéen bi sokee ndax nee na moom tubaarkàlla mama nee na ko joxu ko fukki, maam joxu ko, dimbaliwu ko dërëm. Maam keroog bi ma ko woowee di ko expliquer ne ko mama de nee na yow joxee ko dërëm, xam nga lu ma maam wax? Maam ne ma heureusement bi nga ko fekkee Zal Mbaye, boo ko
Kon yéen a ngi doog a xam seen problème, kon lan moo ko indi.
Heureusement bi nga ko fekkee, boo ko fekkee wutoon tey jii 2 millions yooyu day niil, 2 millions yooyu day niil. Waaye heureusement man bi nga ko fekkee Zal Mbaye, yaa ngi may dégg, man maa ko fekkee, maa fekkee mu jox ko 2 millions, te maam bi mu koy jox 2 millions woowu ma.
Léegi Zal
mooy waral ay gaaf dañ faa daje.
Zal Mbaye, xam nga man lan moo ma metti man ci wax ji? Xam nga lan moo ma metti man au fond, lan moo ma metti? Maa ngi mama loolu lañ jote bi ñu demee ci xew mi, dem ci xew mi. Zal Mbaye, nga ñëw fekk ma ma toog ne ma Maam Ndiaye fecc sa kanam, ma ne la Zal, man mënumaa nëbbatu parce que lu ma naqari day feeñ ci sama kanam, parce que Maman Vulgaire dama ànd ak moom ëmbam bi ba ëmbam bi jeex, ma ànd ak moom souffrir landoo, ànd ak moom jooyandoo, àndandoo moom bopp naqaram ba ci Zal Mbaye yaa ngi écho ba Adamo bi muy asaar nawu ci Maman Vulgaire, man maa jug sangu ba set, woddu Maman Vulgaire, taxawal ko ci digg devant sénégalais yi, ne sénégalais yi carrément maman lekkul xaalis bi, amel na nit ay xaalis, waaye nit ñi ñoo daw ak xaalis bi, yëkkati sama xaalis jox ko. Yaa ngi dégg? Léegi mu nekk sama diggante ak Leuzema. Leuzema jàppal ma een, man ma jàppal Leuzema een, parce que bu ñëwee danaa Leuzema dimbaliwu ma, defalu ma, te moom laa doon jaayal di rangu ci moom. Su ngeen seetee wax ji, man ma taxaw ni maman dootu rangooti kenn, ndax ñi muy rangul jaruñu ko.
Ndax ñi muy ràngul kat, bu amee problème du ñoom ñooy taxaw. Parce que moom loolu la ma gëmloo, ndakate moom Leuzema mi ngi koy jàppale. Moom bëgguma wax ni Leuzema mi ngi ak Leuzema ka yow mu ne ma ah, ma ne ko dangay da nga bëgg di dox ci kaw nit ñi, ndax yow maman mënul am problème, jàppale woo ko. Ma Leuzema taf gémminam ne ma yow kan moo la wax man jàppale wu ma maman? Ma ne ko looloo tax heure bu may live may ànd ak maman, parce que yow mënoo ànd ak moom mu di la rangu te yow mënoo koo dimbali. Leuzema ne ma man de duma la wax li ma defal maman, waaye biir naa ko ci waat ci Yàlla ak yonent bi, wax ma li mu wax. Sali Babel waat ci Yàlla ak yonent bi, wax li mu wax. Léegi moom bi mu ñëwee sama place, ma doog a inauguré, ñëwul. Bi mu ñëwee fekk Leuzema ak ñëpp toog, moom dafa tiit parce que dafa foog ni dañoo waxtaan suñu biir, te fekk loolu moo am, waxtaan nañ mais bëgguñu ko wan ni dañoo waxtaan. Muy jouer ak man ci loolu, di jouer ak man ci loolu, roxsu di jouer ak man ci loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey boo ko nettalee amatuma lu ma ciy nëbb. Man moom rek laay xaar bu génnee ñu teg lépp ci table bi.
Waa léegi kay man léegi man ma expliquer la man mama nattam bi.
Wàññi waay, damay live waay.
Ñooñu noonu ñëw ci Adamo, ci man la njëkk a ñëw. Affaire nattam bi, yónnee ma preuve, yónnee ma affaire nattam yëpp. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi, sama ngor mayu ma woon ma toog fii di ci wax naan lii ak lii ak lii. Bi ñu toogee ba sonn, tegaluma leen, waxuma leen, ci lañ dem ci Adamo, parce que man damaa amoon yërmaande ci moom, am ñeewantal ci moom. Man ku ne xam na ne man Maman Vulgaire, wax dëgg Yàlla yonent bi, bi muy doog a commencé dama ko doon conseiller et tout, ne ko maman dangaa bëgg noos, danga teel a noos et tout. Man maman, wax dëgg Yàlla, li ma sekk ak maam, maam mu ngi nii, maa ngi moom du ñu déggante téléphone. Ñaari yoon lañ mës a déggante téléphone. Benn bi Ablaye Gueye moo ñu doon jubóole bu njëkk ba, benn bi am na lum ki yoon xaw ma, ma woo ko jotuma ko, ma yónnee ko vocal. Mu ngi nii tungu ne du teew ñuy nataal. Man lu dul à part ma gis dara ci TikTok bii, taal sama live wax ci, peut-être maam bu ci yemee, bu ci mënee dugg mu dugg ci. Mais nag nañ waxante dëgg, gémmiñ bu waxu dëgg wax fen. C'est que maam chaque jour ñun ñëpp dañuy kii, man ak moom ñoo yem jikko, parce que dafa impulsif. Bu fekkee da nga impulsif nii wala nga nekk tooñkat nii, des fois di nga am dëgg sax kenn du wax ne am nga dëgg. Mais li mu expliqué fii, wax dëgg Yàlla yonent bi, képp ku dékk dëgg nga jël ko rek nga féetale ko ci sa bopp ci benn côté. Sa xarit xewle nga yëkkati sa 2 million jox ko, mu wiññeeku dem ne yow joxoo ko. Man pourtant kaawu kii nu mu tudd Leuzema Fashion boobu noonu, man am na ku ñëw ba ci man ne ma Maman Vulgaire dafa amal Leuzema Fashion 20 millions, xanaa yëgoo kaa boobu 22 millions. Ma ne ko man loolu sama yoon nekku si, parce que ñii ay xarit lañ ànd, caga la ñuy ànd. Peut-être moom da doon bañ kooku ne moom xam ne yor na xaalis wala jox nañ ko 2 millions mu di ko laaj joxeel avance wala dara, looloo tax. Mais moom loolu ngoram waru ko ko woon a jaral, parce que teraanga kenn du ko suul, kenn du ko suul. Nañ waxante dëgg, bu fi kenn wax ne amoo sutura lii wala lii wala laa, foofu amul cadre sutura, parce que nit bu la joxee ci ñaqam nga a xew mu yëkkati 2 million ak jamono ji ni mu mettee léegi, wax dëgg Yàlla yonent bi, yëkkati jox la ko te mu nekk sa moroomu jigéen, amoo dara loo koy def, ngay suul jëf. Kenn du suul jëf, loolu rafetul. Nit bu la defalee teraanga danga naan diw defal na ma teraanga. Man dërëm sax bu ma ko nit defalee du ma ko fàtte ba keroog may dee. Foo toog même sax nit ki bu la nee bu ko kenn yëg, xamalal ñi ko jege ne kii kat defal na ma teraanga. Mais nag nit ki nag yëkkati xaalisam nag jox la, maanaam daal da koy jox ci sutura, nga dem si ay nawleem ne ko kii joxuma dara ci sama xew mi, kooku tam jàppal kii een ne kii tamit bon na parce que xaritam mu ngi am xew joxu ko, kii tam jàppal kooku een ne kii tamit mu ngi jaayloo nit si. Loolu nañ waxante dëgg nag, loolu vrai manipulatrice moo koy def. Loolu vrai vrai manipulatrice moom moo koy def. Kon nag jot na, kon nag ngeen wax ak Maman Vulgaire. Maman tam am na melokaan, am na melokaan, ndax loolu tam affaire manipulatrice la. Kaañ waxante dëgg. Maam Ndiaye mii bi muy toog di wax ci xaasu natt bi, xamul xaasu natt bi fan la dugg, xamul xaasu natt Maman Vulgaire bi fan la dugg.
Moom moo toog di rafetal naan ña ko lekk dem nañ Nicaragua. Maman bi muy sos na tamit boobu Nicaragua amagut. Ça n'a rien à voir ak Nicaragua bi. Dëgg bu jotee nañ ko wax dëgg. Man sama yoon nekkul ci maman Vulgaire, sama yoon nekkul ci Mame Ndiaye Savon, mais dëgg du romb.
Léegi Rox, xam nga lan moo ma metti? Rox, xam nga lan moo ma metti? Léegi yow loolu problème bi am, mu génn souhaité wax ni joojo golosin loolu, ñun ñëpp ñu kontaan ci. Ma génn man ma wax loolu. Bi may wax loolu boobu man sës naa, parce que damaa def lu baax te aw ma jërëjëf. Léegi moom dafa jël loolu noonu dóor ko ci maison joojo bi. Ñu ne man Mame Ndiaye Savon li mu souhaité maison joojo bi loolu moo ko mekk. Fekk boobu man ak moom am na lu mu jàpp, am naa lu mu jàpp, bëgg nañoo xulloo, mënuñoo xulloo ci kaw sénégalais, parce que taxaw nañ ni sénégalais yi maman sama xarit la, man taxaw naa ni moom sama xarit la, mënumaa ci kaw sénégalais yi. Loolu rek la mën a def pour dóor ma ci kaw sénégalais yi. Léegi nag sénégalais yi doon genre hypocrite yoo xam ni mel ni man musuma def lu baax, te man ma ànd ak nit ki def ak moom lu baax, wax ak moom lu baax, mu génn vidéo ni lu ma waaye defal ci àdduna na ma ko fay. Ma daal di dugg suñu discussion def 10 millions yu ma war a jox, yoo xam ne moom bu koy def ma koy fay, na ko yóbbu tay tay suñu kër. Parce que man Roxu maa pareetul pour dimbali doomu aadama, ndax Roxu xam nga lan la? Roxu man damay dimbali doomu aadama te du ma am jërëjëf. Zal Mbaye, bu dee Yàlla rek moo tax ngay wax ak njur gi ma la jureel, waxalal Yàlla te yonent bi, ñaata déception laa am ci samay nit.
Waaw, mais déglu ma, gis na Roxu, man damay ñëw place maam expliquer ma ci ay nitam yu ko ci def. Man wax man maam mës na ma expliquer ci nitam koo xam ne moo ko def ay yëf. Keroog damaa bënd sama bëti di jooy, barki Allaaji Fàllu Mbàkke, fuu duma bàyyi ma fen. Maam bu dee li may wax du dëgg, wax ma nee ma Zal Mbaye du dëgg. Maam ñëw expliquer ma keroog damay xool maam déception bu mu am ci nitam, te ku ko jege la ci jigéen ñooñu muy àndal, ku ko jege la, mu wax def ko ay yëf yoo xam ne keroog damaa bënd sama bëti di jooy. Roxu laaj ko, mu ngi nii kay, moo ngi nii maam na ma seede wax ma.
Léegi nag xam nga Zal Mbaye, man lan moo ma metti? Zal Mbaye, xam nga man lan moo ma metti? Man Mame Ndiaye Savon, xam nga lan moo ma metti, Zal? Zal Mbaye, man lu baax li may def te aw ma jërëjëf. Tey
Yow, pour te dire, xew mama bi, yow déglu ma rek, xew mama bi da ngay toog dama Zal mama de waxuma ci xewam dara. Man woo naa mama Vulgaire, xuloog moom, ne ko mama, mu ne ma ne ko da ngaa juum, ma ne ko loo war a looy def, da ngaa war a woo maam ne ko lii ak lii ak lii ak lii.
Jëkkëram laa la wax, maa jënd billet bi pour jëkkëram bi si, te bi mu toogee dafa ne carrément seenu oram la jaay pour jëkkëram ñibbisi, te lépp maa ngi wut pour mama am jàmm. Mama di ma dund yëfu dëmm yoo xam ne, di ma wax waxu dëmm yoo xam ne, di ma jëf jëfu dëmm yoo xam ne, ba pare taxaw victimisé wu ne tu kontam munul direct, parce que su buggee su bëggul wax danaan kontam dañ koo bannir. Ma taxaw di ma jëf jëf yoo xam ne, taxaw di sénégalais di saaga sama yaay à cause de maman vulgaire. Yaa ngi dégg, ma woo ko pour ñu trouver terrain d'attente. Maman nanguwuma jël, dóor ma ci kaw sénégalais. Léegi sénégalais yi topp ma di ma saaga ndey, Mame Ndiaye moo bon, maman vulgaire moo baax. Kon man maa bon, man mii def lu baax. Man damaa bon, man mii def lu baax. Kaliphone wax na ko. Kaliphone pourtant bi mu génnee wax ko, nit ñi nanguwuñ ko déglu, parce que dafa ne carrément moytu leen kii victimisé wu. Man mënuma victimisé wu. Man li ma naqari, Zal Mbaye ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Su ma àndee ak ñoom, kenn defoon lu ma naqari, dama lay xëcc ba nga ñëw, ma ne la lii ak lii. Zal Mbaye day toog na ma: Mame Ndiaye, yow jikko ji nekk ci yow moo nekk ci man, mënuma nëbb. Léegi lan mooy problème bi sénégalais yi? Lan mooy problème? Bu leen neexee ngeen asaar na wu ci man wax.
Man de wax dëgg fa Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, yow war ngaa xam ne sa chaque jour ba ma ñëwee nga l'expliquer ma, may la maam, man sama yoon nekkatu sa diggante ak sa nit ñi, ndax chaque jour sa nit def la loo xam ne na ko sudul noonu la, te da ngay àndaat ak moom. Chaque jour ma wax la loolu su ma ñëwee sa place boo ma expliquer.
Parce que xam nga lu tax, Zal Mbaye, sama xol bu rafet moo may tooñ, bugguma
Waaw kay, mais chaque jour nga bu ma ñëwee sa place nga ne ma Zal, kii ak lii ak lii ak lii la ma def, lii ak lii.
Zal Mbaye, loolu moo fi jeex.
may la ma sama yoon nekku ci. Man sama yoon nekkatu ci.
Loolu moo jeex.
Man sama yoon nekkatu ci.
Zal Mbaye, Sama loolu moo jeex.
Loo waay def baax na.
Sama dara dootul tekkatati dimbali kenn, parce que Zal, damaa sonn, j'en ai marre. Zal, damaa def lu baax ba sonn, aw ma jërëjëf. Zal Mbaye, man la ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg, fonk leen, man lañ def noonu. Zal Mbaye, ñi ma gën a bëgg ñooy yóbbatiku di ma matt. Zal Mbaye, ñi ma war a ma ñoo xam ne bu ñu amee problème ci TikTok bi, maay génn défendre leen. Buñ ma waree acharné wu ci man, ñoom ñooy taxaw di buux sénégalais, yor seen faux compte di ma commentaire négatif. Mais coow li day dem baa xam ne coow li, képp ku ma waxal loo xam ne waroo ma ko waxal, barke Seydina Muhammad, ci laay ko Rasulaay, maag yow ba xam ne fi mu doonee benn, lu ma am jël, parce que j'en ai marre, dama sonn. Su ma demee man ba sama doom ji ma jur di ma conseillé, man ma war a xoolaat sama bopp, parce que Fatou lan la ma conseillé? Maam, ma ne ko ah, ma ñi ngay àndal baaxuñu, bàyyi leen, bëgguñu la, parce que li ngay daj ci ñoom yépp, soo paree lii ngay amaat. Sama doom moo ma wax lii, ndax dafa fekk fu may jooyalee maman, dafa fekk fu may jooyalee Nogoy Kara, dafa fekk fu may jooyalee Zal Mbaye. Bi problème bi amee, Nogoy Kara daf maa woo ne ma loo ma def, Mame Ndiaye, bëgg naa, parce que kooku nit la. Mais pourquoi kii jël ma di ma dóor ci kaw sénégalais yi 24 heures, 24 heures, sénégalais yi di ma saaga ay ndey, pour lan?
Moom mu toog nekk ci jàmm, man ñu taf sama yaay di ma saaga. Ba kañ? Ba kañ? Dafa doy, ça suffit. Lu ma yoon may ma jël. Bu fekkee nag li ma wax ci live bi dafa am lenn lu mu ko defal, na dajale lépp lu ma ko mës a jox, jox ma ko tay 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 tay, parce que pare naa. Parce que Roxu, damaa sonn, damaa am ay accident yu bari ci sama bopp bi. Damaa defal nit ñi lu baax te aw ma jërëjëf. Roxu, Roxu, man sonn naa. Man Maam Ndiaye Savon, man maay kan? Damay toog ba ci yàgg ma jàkkaarloog sama bopp di laaj man maay kan, parce que dama sonn. Roxu, man dama sonn daal. Ñu bari ñu ngi noonoo ak man, ñu bari ñoo ngi jëfanteeg ak man, te ñi may àndal ñooy toog ci suuf di jëf loo xam ne tey nit ñi dañ may gis pour bañ ma. Te ñoom bëgguma seen defet benn yoon, mais ñoom sama defet dañ koy yàqamti. Te man musuma bëgg seen defet. Samay mbokk ñëpp a ma mere, sama yaay daf maa mere, sama papa daf maa mere, parce que tey liñ ma doon wax lépp moo am. Maam Ndiaye Savon, da ngay dee ci nit ñi te nit ñi duñu dee ci yow. Da ngay jël sa alal, am nga foo ko war a def, am nga ay njaboot. Ma ne leen sama noon ngeen, si may àndal ñoo ma bëgg. Tey ñoom ñëpp dañoo am ci sama kaw dëgg, samay mbokk am ci sama kaw dëgg. Lu ma xewle ne carrément Zal Mbaye ñëwal, Zal Mbaye defal lii. Li ma ciy wax sax as tuuti ak la may wan as tuuti, ñoom wanuñu ma ko, parce que Zal Mbaye leen rek laa ko meree. Zal Mbaye bu wax amee na dal, xam ni man bu doon wër ñi ko gën a bëgg ci àdduna, war naa taxaw ni Maam Ndiaye mooy première nit bu ma bëgg.
Man xam naa loolu maam, loolu man xam naa ko, ba ma ko waxul sax man xam naa loolu.
Ma seetaan Zal Mbaye bi
Man xam naa loolu, man loolu boo ma ko waxul sax Maam Ndiaye, man xam naa ne yow tey jii, man xam naa ne li ma wax rek su tey ci suba ci live fam, ma ne ko man pour te dire ne leen Maam Ndiaye keroog ba ñu ma téye ca kaso ba jour bi rox su néew ma la jeudi bi ñu defeeree ñun va mercredi kër place maam lañ nekk ba 2 heures du matin, waxuma la loolu ci suba.
Billaay.
Ne la place am lañ nekk ba 2 heures du matin, ne la maam jël na ma
ba pare nee nga chaque jour da ngay dem këram mënoo
yebal ma ci benn paa, ne ma demal ma boole la ak benn paa koo xam ne tey ji du ko boole mbindeef, waxuma la ko tey. Yaa ngi dégg génn gi ma génn nag Maam Ndiaye, bu fekkee yow yaa tax ma génn, Yàlla bu ma am dara ci sama àddina, yow taxoo may génn, ndax yow man su ma la fayul, su ma la waxul lu baax, fayu ma la lu baax, man yow aw ma leneen lu ma la war a mën a wax lu ñaaw, ndax defoo ma ko.
Daal moom
Ay Zal Mbaye, ay Zal Mbaye, Zal Mbaye, ñi lay seq kenn bëggu la. Zal Mbaye, yow waroon ngaa fekke man biñ la jàppee, man ban situation laa nekkoon. Zal, ñi lay jay ñëpp naan la yaay yaay lii yaay lii. Zal, ñoo ñëpp bëgguñu la, balaa nga koo xam rek problème ñëw teew ci sa yow. Zal, mel nu Maam Ndiaye moo la bëgg, te Maam Ndiaye moo dee ndax yow. Maam Ndiaye ku mu xullool yow yaa tax mu xulloog moom ci sa problème bi, ndax ku reetaan sax ma ne la waroo reetaan, parce que Zal dañ ko téye ak Nogoy Kara, boole lu ma neex ak lu ma naqari. Kon tey
Ba pare maa ngi koy fàttaliku korité sax la tombeeloon korité.
Rox, dama bëgg a jooy mais mënuma jooy.
Déedéet, bul jooy maam.
Billaahi dama bëgg a jooy, mënuma jooy.
Bul jooy, c'est que nag wax dëgg Yàlla.
Parce que man maa jiwul lii, man maa Jiwuma lii.
Ba pare nag maman vulgaire. Maman vulgaire, bu fekkee lii
Man jiwuma lii ñii Rox, man ñii jiwuma leen lii, du ma jooy de, billaahi jooyu ma, jooyu ma. Ñii dañ ma gaañ Rox, ñii dañ ma gaañ Rox, damaa dee. Non, xam nga lu ma metti, li ma naqari au fond du cœur, man maa ko xam. Dama dee ndax samay xarit, dama rey sama bopp ndax samay xarit, dama war a jooy taxaw yuuxu ndax samay xarit. Bu ma tardé man Maam Ndiaye Savon, barki Seydina Mohamed, xarit moo ma tardeel. Man su ma demee ba awuma dara, xarit moo ma Rox ko millions yi may génne di ko may nit ñi, bu ma ko dajale woon Yàlla dimbaliwu ma. Rox, tey bi yaa awa génnee daf leen yay ñoom ñëpp. Xam nga yaa awa lan la wax? Daf leen ne Maam Ndiaye
Yërëm ko, ñëpp yërëm ko, mu teg géej gi jour boobu maa ngi koy fàttaliku, ñëpp jënd géej gi, ku bëgg géej jënd nga, ku bëggul géej jënd nga. Rema business tam yërëm ko, yërëm goo xamante ne tamit jël jox ko, yëkkati place jox ko. Moo Rema business biñ juboowee yàggul. Man kaa boobu ñëw na ba ci man, parce que dem na ba mujj gi tissu yi nga xamante ne Rema moom lay jaay, moom la dem jënd jaay ko jàkkaarloog moom.
Rema business, Rema business moo yëkkati
Muy poset ak daal yi nga xam ne Rema business moom lay jaay, jënd na jàkkaarloog moom.
amoo foofu. Roxu Déglul Roxu, déglul. Rema business moo yëkkati logement présenté ko maman. Mu dox seen diggante ñoom ñaar, def ay yëf, def ay yëf.
Waaw kay.
Gis nga problème teg man pour mu dem Chine liggéey. Man maa ñëwaat ba ci maman ne ko diw, mu ne ma ah, ma ne ko dalal.
Yow dégg naa Rama Business moo la jox 10 millions pour nga dem liggéey pour defante ak man. Kon lu mu la mënti def ci àdduna rek, mu ne ma ah, ma ne ko jëlal lu baax la mu mës a def ci yow nga taf ko ci, mais bul defante ak moom. Lii ngay jaay waroo koo def. Leusement diw moo tax nga xam ko, waroo defante ak moom lii. Jeu kat boo xam ni la yéen mënoo leen a comprendre. Fi mu ne xam nga fan laa toll man, fan laa toll rox nga lay wax baax na, lu ñu asarne wu ci man baax na, mais képp kuy asarne wu ci man na nga toog nga dëggal sa bopp, ndax duma bàyyi kenn. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, yéen ñëpp laa yóbbu police, ngeen toog wax ma lan ngeen ma yebe ak ban manqué laa leen wan. Ndax tey man mënumaa def lu baax rox su am ci lu bon, am ay déception, am lu ma naqari, di ànd ak sama nit mu may dóor ci kaw sénégalais yi. Looloo ma gën a metti, kooku xamuñu vrai visage am.
Kii xaaral, kii nee na ma nii neutre man dama.
Yi ma ko jox lépp na ma ko delloo, ndax bi ma koy jox neewu ma ko dama la may, dama ne ko dama lay soutenir ba nga amaat doole ba nga taxaw. Ndax rox su tey jël bi waroon naa gën a mën a ñaaw, ndax damaa prévoir woon jox ko xaalis bu bari. Kii dem na bay jouer sama diggante ak Jojo Golostin. Ma toog néegam, mu ne Jojo dakaa woo pour jox ko 20 millions pour di xool man fan laa toll. Mu ne Jojo woo na ma pour jox ma 20 millions pour ma koy fay par trace. Déglu rek, xam nga loolu bi ma koy wax kan moo ko fekke? Borom natt bi dem nu mu tuddati Linguère Saliou. Rox bi mu waxee loolu, xam nga lan laa ko wax? Dama ne ko jëlal, ndax boo ko jëlee tey nga koy fay par trace. Ndax joojo kat nit ku baax la, parce que lii mu la defal Fanta Mbub moo ko waroon def wala keneen ak keneen, comme moom woo na la pour wax la lool, jëlal xaalis bi.
Ah.
Yaa ngi dégg? Léegi di jouer man ci sama faiblesse, ndax yërëm gi ma ko yërëm.
Non, boobu kaay ma wax la.
ba pare tey mu taxaw Dóor ma ci kaw sénégalais yi. Mais Rox dafa doy.
Kaay ma wax la Boobu maman lan lay jouer comme ça, bu la nee jooja bëgg na maa jox 20 millions, nga ne ko loolu duma ko fi xaar, man mii man maa lay jox 20 millions yi.
Waaye Rox dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci sama digganteeg maam may ma tuuti rek.
Barke Loolu wax naa la ko wala waxuma la ko?
Wax nga ma ko, loolu man xam naa ko, man amul loo ma waxul, wax nga ma lépp, yëg naa lépp, xam naa lépp. Waaye sama digganteeg yow maam Ndiaye, déglu ma Roxu, sama digganteeg moom daa wax wax ju riis, bugul ma tëkkale ko kenn. Moom ma war ma maam yow war ngaa xam ne man Zal Mbaye sax yemalewu ma la ak mbindeef bu Yàlla sàkk. Damaa mën a sonn ci yow, mën a daj ci yow lu nekk. Man dama laa bëgg ba bu ma lay xool yow xam nga sama digganteeg yow. Man du ma la yemaleeg mbindeef bu Yàlla sàkk, te du ma la yemaleeg ba ilaa yomi di du ma la yemaleeg mbindeef bu Yàlla sàkk. Xam nga lu ko waral? Dafa am fu ma la teg, am na foo ma teg man, waaye am naa fu ma teg man. Maam yow boo xewlee, bu ma paree sa xew ya, man lu ne laay dégg chaque jour, nit taf ma wala nit wax ma wax ju ñaaw, mais bëgg gi ma la bëgg moo tax xooluma nit bu ma taf, xooluma yow. Yow xam nga ne soo xewlee man maa ci taxaw dee ci ba dee, xooluma ci dara, ndax bëgg gi ma la bëgg, fonk gi ma la fonk, te nga delloo ma cër bi. Looloo tax man tey jii man aw ma ku ma lay tëkkalee, ndax ba mu méttee ba métti yow laa gis. Sama famille am gis naa leen de, waaye tey sama famille yëpp dañ maa bàyyi ak yow.
Na ma de.
Sama famille yëpp dañ maa bàyyi ak yow. Yaa ngi may dégg? Man lépp loo ma def bëgg naa, lépp loo may waaj a def bëgg naa. Donte boo xewlee lu ne laay dégg, damay jël wantaay di la ëpp rek, ndax bëgg gi ma la bëgg, fonk gi ma la fonk. Bugguma sax lu takk sa laat bu takk sa bët, bugguma ko, ndax bëgg gi ma la bëgg ak fonk gi ma la fonk. Man duma la tëkkaleeg mbindeef bu Yàlla sàkk ci àddina, ndax li nga ma jariñ chaque jour ma ne Fanta bu moo tax ma xam maam. Waaye dama ne ragale féete xañewul péete, xañewul wërsëg, péete lay xañe. Waaye dama la féete ci maam ba ñëpp xam ne ci maam laa féete, te Fanta bu moo tax ma xam maam Ndiaye. Waaye damaa féete ci yow ba man yow mennum yow laay wàcc liggéey, jaar sa place, ñëw sa place, toog fa ba 1 heure du matin. Mennum yow ci réew mi ñu ne, mennum yow laay waxtaanal, mennum yow laay waxal lu ma neex sama xol.
Léegi Roxu, loolu pour ngeen xam ko rek, am genre jeu yoo xam ne la daf ma naqari, metti ma, munuma ko woon a bañ a débuter, munuma ko woon a bañ a génne, parce que daf ma metti woon au fond du cœur, parce que dama nekk ak samay nit di leen jàppale, di dee ndax ñoom. Te bu amee dara lu xew ci TikTok bi rek, ñoom dañuy zibilé pour man ma am defet, te man mérito wu ma loolu rek. Man nit ku baax laa, nit ku mën a sonn ci sama nawle laa, nit ku baax laa, nit ku mën a gën ci sama nawle laa, barki Seydina Mohamed. Léegi nag pour te dire, sénégalais yi buñ ne Mame Ndiaye dafa bon, Mame Ndiaye dina changer stratégie, Mame Ndiaye dina doon beneen Mame Ndiaye Savon, parce que xam nga lu tax booy def lu baax rox di def lu baax te amoo jërëjëf.
Ba pare tamit maam, balaa ngaa wàcc dafa am benn conseil bu ma lay jox. Maam, xam nga lu ma keroog rek wax naa ko fii, maam yow tu es toujours entouré. Maam, des fois del wéet ak say doom. Maam, des fois këfal say doom dem Maroc wala Dubaï. Des fois del nekk en famille. Gis nga jamono ji kuy téye téyel sa doom, ndax doom boo jooyee mu jooy, boo yuuxee mu yuuxu, boo amee lu ko naqari mu am lu ko naqari. Des fois del nekk en famille, del nekk ak say doom kese.
Nga waxtaan ak ñoom, di xam ñoom lan la ñuy soxla, di xam lan la ñuy bëgg.
Dëgg la.
Des fois këfal say doom, nga ànd ak ñoom vacances, dem ak ñoom piscine, hôtel, kaf ree, wiññeeku ñëw.
Laay dëgg.
Àdduna bi loolu rek lañ fi am. Fii ñu bari intérêt la ñuy toppee nit. Te maam, billaahi wallaahi wal kitaab, man gis nga lii dama ko yàgg a wax.
Dëgg la.
Man yéen ñoom ñëpp Mu ngi noonu.
Dëgg la. Man maa juum rek, dëgg la. Billaahi maa juum.
Ay affaire xaritoo yii ngay bàyyi, nga wàññi xew.
Bàyyi ko.
Comprendre nga? Ñi lay yëgal xew tam di la use pour bëgg ngay jël say million nga di ko jox. Wàññil xew yi.
Loolu amatul. Rox amatul.
Wàññi xarit yi nga xam ne dañ lay entouré, anniversaire yi ak enveloppe yi.
Loolu amatul, Rox.
Focus ci sa bopp, focus ci sa njaboot.
Loolu amatul.
Li ngay def ci maanaam ci jàmbur ak xarit, maam def ko ci say doom, ubbil say compte doom. Eh, joojoo ngi def demande. Woo, jëlal leen ma jóguloo, jëlal leen joojo, jëlal leen ma joojo, ngeen xam ne fi dara am Jëlal leen ma joojo, ana joojo?
Li nga wax lépp dëgg la. Rox, li nga wax lépp dëgg la.
Wuyu ma.
Rox, li nga wax lépp dëgg la. Pourtant joojo golosin mii di yëg nii, danaan ma woo di ma wax, mais comprendre ma, di ma wax naan ma defal li, defal li, mais joo mais damaa am lu ma naqari, Roxu, dama am ay déception yu méttee métti te samay xarit ñoo ma ko
Jëlal leen ma joojo, dindi leen ma demande yi.
samay xarit ñoo ma ko
Billaay billaay. Maam.
Billaahi wallaahi wal kitaab, parce que dama doon léegi nag li ma bëgg sénégalais xam ko mooy lenn: Maam Ndiaye dina changé. Li ngeen wax lépp dinaa ko def. Dinaa nekk sama liggéey, dinaa focus ci sama liggéey. Xarit dootuma tardé, Roxu, nit dootul amati lu ko naqari ba ma toog di ci jooy. Roxu, na ma ñëpp bàyyi, bàyyi maag sama entourage.
Billaay.
Roxu, na ma ñëpp bàyyi, bàyyi maag sama entourage, parce que dama am ay accident yu métti yoo xam ne ay paaka doo la.
Jëlal leen ma joojo. Même da bàyyi sax mu ngi bëgg a def demande. Waa léegi lan moo tax nit ñi, waaye yéen ñii ngeen def demande rangaloo ci sama live bi, ay séduction, ay boutique rek, roog mbalax ñëw na. Waa léegi waaw kay.
Salaamaaleykum.
Ah, ajaratu joojo guloo ngi noonu, magu maam Njaay.
Ziar naa.
Rakku maam Njaay, luy problème bi? Delloo ziar.
Maam, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi nii joojo, bu baax, yaa ngi ci jàmm?
Maam Bataan.
Maa ngi leen Di ñëpp Rox, maa ngi si jàmm.
Ah joojo, maa ngi lay nuyu di la wax félicitation, occasion boobu ba tey.
Merci beaucoup.
Di la wax félicitation, macha Allah.
Merci beaucoup, c'est très gentil. Bon, léegi laa doon suivre, dama doon suivre seen live bi. Far yàlla ma dégg waxu 20 millions. Aw ma habitude sax, Rox, di tontu yenn détails yi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais man tamit dama am ay mbokk. Yaa ngi dégg? Te àdduna dafa gudd tànk. Comprendre nga? Parfois yenn wax boo ko déggee, boo bàyyee mu dem rek, damay bañ mu nduru leneen. Donc damay leeral waxu 20 millions bii ma dégg. Encore une fois, mooy je n'ai jamais proposé ça à quiconque que ce soit. Loolu c'est pas vrai. Amul aw ma 20 millions may qui que ce soit. Loolu c'est pas vrai. Yaa ngi dégg? Je ne sais pas nag d'où vient cette information, mais c'est archi faux. C'est pas vrai. Man maman, relation bi ma am ak moom mooy benn affaire. C'est une fille boo xamante ne dama ko estimer ci li muy liggéey ci internet bi. Ma gis ci moom yaru, gis ci moom baax ak personnalité. Franchement, loolu laa ko xamal. Donc bi mu amee doom aussi, yëgal na ma ko. Donc on a eu aussi à parler une fois au téléphone, ma koy conseiller ci liggéeyam. Yaa ngi dégg? Ma ni ko defal nii ak nii ci sa entreprise et tout. Je l'ai juste conseillé sur son travail, mais musuma ne diw dama lay jox 20 millions nga liggéey. Je n'ai même pas cette somme. Xaalis boobu su ma ko am, xanaa dinaa ko def ci samay mbokk wala ci leneen. Donc loolu dong nga tax ma yéeg pour leeral information boobu, que c'est archi faux. Je n'ai jamais proposé une somme de 20 millions à quiconque que ce soit. Loolu rek laa bëggoon a leeral.
La
Voilà, maman xamaluma ko dara lu dul lu baax laa ko xamal. Benn maman vulgaire, benn xaw ma ñaari yoon lañ wax téléphone, te benn bi dama ko conseillé juste ci liggéeyam. Ma ne ko defal investissement ci géej bi ngay jaay et tout ça. Ma ne ko nii ak nii boo ko defee sa Dina mën a dox. Vraiment, elle m'a écouté, ne ma dinaa def say conseil. Yaa ngi dégg. Intéressé na ma. Nekk si live bi tamit amul lenn lu may xamal nit lu négatif. Donc man lépp lu may wax ak doomu aadama rek dafay leer. Yéen a ngi dégg. Voilà, loolu rek laa bëggoon leeral Rox. Parce que tamit bëgguma tamit tey ñu dugal ma si wax boo xamante ne tamit waxuma ci lenn loo xamante ne lu yàq la. Donc ñoom ay nit yuy ànd lañ, ay nit yu démb lañ. Yàlla na leen suñu borom jubóole.
Amiin.
Wis ndox mu set ci seen ànd. Voilà, bu ma fi waxee dara lu ëpp rek maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Mais information boobu rek laa doon leeral, mooy que je n'ai jamais proposé encore une fois une somme de 20 millions à quiconque que ce soit.
Non, Jëlalee ma dabaay baar dabaay nee na mu ngi ci demande yi.
Man ay diw laay jaay. Yaa ngi dégg, sama lépp diw la. Awma beneen métier bu dul jaay produit cosmétique. Donc lu ma bu ma amee lu may def, dinaa proposer yeneen somme, mais même somme boobu sax je l'ai pas, j'ai d'autres investissements à faire. Donc wax dëgg fa aw ma sax lu may toog ay 20 millions. Donc bi ma ko déggee sax dama tiit, mais comme tamit ci live ngeen ko waxee, dama ne au moins je vais éclaircir cette partie balaa muy gën a sori.
Dëgg la.
Parce que mën na nit mën na jàpp ne que sax damay wax ci seen diggante ñoom ñaar, ok, je ne suis pas comme ça. Man maman su ma juumul, dëgg rek la Yàlla bëgg, ñaar yoon laa ko mos a dégg te xamaluma ko dara lu négatif. Heure bu ma ko jotee, elle parle avec moi gentiment, dëgg rek, proposé ma business am, bu ma si amee lu ma si mën a jënd. Récemment laa ko ni sa chambre à coucher bii nii de bëgg naa ko jënd. Donc xamaluma ko dara lu négatif. Bi ma ubbee maison bi tamit mu félicité ma comme beaucoup de gens l'ont fait. Ma ko si remercier aussi de passage, xamaluma ko dara.
Joojo, joojo, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci parole yi. Yaa ngi dégg, comme li nga wax noonu rek, comme li nga wax noonu dëgg la.
Maam.
Kii ngeen di su ma juumul, Linguère Saliou la. Linguère Saliou.
Joojo ndeysaan, yow moom dafa yaru sax.
Bàyyi leen ngeen
Xaaral, xaaral, bul wàccagum. Non, non, bul wàccagum joojo, bul wàccagum, dimbalee ma loolu. Linguère Saliou moo ngi nii toog.
Waa, parce que sama yaay moo ma yee léegi ne ma maam nee na borom.
Waaw Linguère, dama bëgg bi ma maman di wax loolu yaa ngi toog.
Non, lu may njëkk a leeral mooy man deew ma fenn, maa ngi nii sama kër yaay, maa ngi Kastoor, sama yaay feebar, ma nekk ak moom, dew ma fenn, de un, de deux. Ba keroog bokkuma sax man ci lim lay wax.
Sama waa jaa ngi noonu, borom natt yu wóor yi, Linguère Saliou sama waa ji.
keroog ba ma bëgg koo teggil yaag maman seen diggante, bu ma ciy wax dama ciy bëgg wax lu rafet, ndax keroog ba ma nee duma ko teggil danga maa woo te maam xamaluma la dara lu dul baax, mun a defaral sa nit, mun a defaral sa nawle. Keroog ba ma xëyee ne la maam, nga ne ma ah man la maman Virgile da duma ko jox sama 20 millions ndax nee nañ ma lii ak lii ak lii, fekk boobu miinu ma la sax. Zal Mbay laa woo, Zal Mbay woo la, danga ma ne maa ko garanti, bu la fayul ma fay ko.
Maa ko wax.
Danga ma ne Linguère, maman dafa ëmb ba diis, bu tas yaakaaram, bu la fayul ma fay ko. Moo tax ba ma sama yaay wu yeewee léegi ne ma Wax ci laay, ma ne xaaral ma yëg wax ci, ndax man xamaluma la dara maam lu dul baax ak defaral sa nawle.
Maam Ndiaye nag dafa baax.
Ba ma yow laa njëkk a xam sax ni maman.
Non, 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 Linguère, xaaral, Linguère. Linguère ma xaaral, Linguère sama waajaa ngi noonu, borom natt yu wóor yi, bokk naa sa natt nga teggil ma ci heure, ma jot ko ci heure.
Dëgg la.
Maa ngi lay nuyu sama raq ji, dama ne la maam dane la.
Waa.
Bi mama di wax naan jooja dane da koy jox vingt, da koy lebal 20 millions.
Nu ma am ma di ko fayee. Maa ngi toog.
Ah, yow yaa ngi toog yow bi mama di wax loolu.
Maa ngi toog. Daf may lebal ba man mii ma ne ah kon de joojo ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit bu amee problème ku koy lebal mu koy fay di ko épargner ba mu mat, loolu lu baax la.
Léegi man lan laa ci wax Linguère? Dama ne ko jëlal wala bul jël.
Ah, dégguma ci dara. Nga ne ko da
Dama ne ko maman, mu ne ma ne ko jëlal nga di ko fay parce que joojo ku baax la.
Ndax moo la ko wax?
Mais bi ma koy wax maag li kii ñoo toog, Linguère Saliou, barki Seydina Muhammad Rasulullah.
Maam, Yàlla dañoo boole. Musoo maa may, musuma laa may. Ñu sekk nga yërëm ma, xaritoog man, su ma amee lu ma naqari di waxtaan ak yow. Nga di ma conseil. Bëgguma du ma wax ak kenn ci internet, mais keroog bala ma maa naan jooju de propos nee na dina ma lebal 20 millions may épargne di fay. Danga ko ne ah maman, 20 millions bari na di, joojoo la ko wax. Mu ne la waaw, nga ne ko ah joojo de ku baax la, te su ko mënul woon du la ko wax, comme que moo la ko wax dina ko def.
Daal man daal damaa jaxasoo.
Du dëgg.
Léegi Linguère Saliou, ma yëkkati ñaata fay la ko ci ñi la doon fayeeku natt, moom mu war laa jox sa natt.
Wallaay maam, nañ bàyyi loolu, dama doon kii rek, loolu yëpp amul problème, mais juste que dama doon wax que yàgg maam, yàgg maman mii, man war naa ko jox 20 millions bañ ne suba la ma xëy tey ne bañ naa du ma ko jox, parce que nit ñëw na ci man ne du ma fay, mais da nga taxaw ne ma maa ko garanti. Kon ko sa nit la, xam nga seytaan dafa bëri doole maam, te yow nit ku baax nga, xam nga, bàyyil noonu, bàyyil noonu, nit ku baax.
Waaye léegi damaa bëgg yow, léegi yow Linguère Saliou. Nga ne bi mama naan pour joojo nee na da koy lebal 20 millions, yow yaa ngi toog seede ko.
Yow Roxu, dama lay laaj, mun nga maa bàyyi wala mënoo maa bàyyi?
Ah, man dama jaxasoo fii wulaay, ay waay, borom kuus yaa ngi noonu.
Voilà, léegi nag bañ ma nee nañ borom natt bi fi nekkul, ma ne xaaral ma yéeg, maa ngi fii ci réew mi.
Bàyyi ma ma eggali li may def. Waa bàyyi ma rek, bàyyi ma rek yow, bàyyi ma rek.
Voilà, maa ngi fii, dew ma fenn, loolu laa yéegoon pour yéegal maman sa xarit la.
Waaye boo Bàyyi de kii mu wax li nekk ci xolam.
Waaw, sa nit la daal, parce que yéene nga ko, yéene
Xam naa ne fu topp nga Maam Njaay ni saak lakkale nga sonale nga fu waa kii du Dabaay Baar. Dabaay Baar, ubbil micro bi, sama ami d'enfance bi.
Ndey Daba, ci loo ne?
Namm naa la, Roqaya Baar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, namm naa lu bare bare bare.
Bien.
Maam, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Linguère Sall bi ma fekk ci live bi.
Dabaay, fay naa la sama mag.
Bon, man dama duggoon sax pour contribuer. Mais dama gis ni daal, Ndey Daba.
Ah.
Xam nga ne man ku tooñ nañ ma ba ci kanamu Yàlla, waaye dama bàyyi ci loxo Yàlla. Dóor nañ ma ci kaw sénégalais yi. Wax nañ ma lu ñaaw, wax nañ ma lépp. Barki Seydina Muhammad, baal naa ko te Yàlla rek tax. Parce que xajuma ci kawam, su ma waxee day ëpp. Maam Ndiaye, dama bëgg wax ji ngeen gas ko te suul.
Ñu bàyyi.
Di jeex. Parce que lii ëpp na, trop c'est trop. Maam na doy, Rokhaya fayal live bi. Man maman li ma def yéen defu leen ko, mënuñoo continuer di wax. Parce que suñu waxee nit mën naa xëy suba dara xew.
Baax na.
Arrêté leen live bi mu jeex, doy na, doy na maam, doy na. Doy na. Yàlla buy bu nga Yàlla bu ànd ak leeral.
Roxu, maa ngi
Doy na sëkk.
Maa ngi quitté. Li ma bëggoon Sénégalais yi xam ko rek, xam nañ ko.
Waa baax na.
Comme man nee nañ man damaa soxor, man damaa bon.
Non, non, soxoroo, doy na, doy na, wax nga li ngay wax, doy na, doy na.
Léegi dinañ xam fin bi lan la. Man dinañ xam fin bi lan la. Man dama sonn pour samay nit, dama dee ci pour samay nit, mais aw ma jërëjëf. Waaye lenn nag xamal naa la ko ci rek mi laa koy wax, Rox, man ak yow ñoo bokk benn Pikine. Fii laa la ko waxee, képp ku ma taalal panel wax ma loo war wax, barki Seydina Mohamed, dinaa enregistré lépp te dinaa dem ci yoon, parce que ça c'est fii dafa doy. Li ñuy acharné wu ci man dafa doy.
Waaw, mais maam, maam, maam.
Man lu ma wax rek am na fu ma ko teg. Rox, man du ma fen, man lu ma jëf am naa fu ma ko teg, fu ma wax am naa fu ma ko teg. Man du ma fen, mais nañu bàyyi di ma dóor ci kaw sénégalais yi, nañu bàyyi di ma jaxaseeg sénégalais yi.
Maam, maam, ngir Yàlla déglu ma, maam, déglu ma, maam. Li la wokk moo ma xuri keroog nii la méttee woon ci man, waaye damaa ànd ak muñ. Maam, muñal te xam ne Yàlla yow la teg ci kanam, xiir gi da lay dal par force. Muñ jeex, parce que lii bu ci leneen amee rek ñun ñooy doon victime yi à la fin. Bàyyi leen wax ji mu jeex ngir Yàlla war a suuli na live bi dakk.
Maam, sa nit la.
Wax dama la ko ñaan.
Fay leen ngeen bàyyi. Maam sa nit man.
Waa Nag waa.
Roxu, loolu laa yéegoon di leeral man tamit Linguère. Du dëgg.
Rokhaya, fayal live bi s'il te plaît, fayal live bi ngir Yàlla war a suuli, fay ko.
Maa ngi nii sama kër.
Waa, waaye xaaral balaa maa fay, damay jàllale pub bi. Mami Babacar sama waa ji moom may jaay diw yu baax yi 59 000, du ma ci jàllale samay sponsor.
Allahu akbar.
Mami Babacar xam na ne diwam la sama waa ji tubaarikàlla ma ko Kumba extra rek sa daxalaawul az ah tubaarikàlla sama 60 000 kaa yi ngeen capturé ko, bu subaa ngeen dugal ko ci page yi am yaa.
Bébé na bu yaa ngi gis bleu bi doore, bleu bi argenté.
Ñaari dugal ma pam.
Kaat yi ñoo si des.